Jërëjëf, xam naa nga may ma kër gu mag gi, s'il te plaît ma.
Waaw, yóbbu ko ci kër gu mag. Na Changer disposition pour kër gi gën a rëy.
Voilà. Voilà, xam naa di fàttali rek itam ne wax ni di sànni ngir Yàlla, bu fekkee danañ ko mën a éviter, comme lu sérieux la ñuy wax, kuy wax itam nga teg li ngay wax ñu gis ko, dana ci dimbale nit ñi. Yaakaar naa sànq du ne waxu Saïd ibn Musayyib kese laa fi indi woon, damay commencer foofu, dinaa ñëw ci yeneen yi. Bokk na ci yi ma indi woon sànq liñ laaj imam Malik, nga xam ne lii bokkut ak waxu Ata bi, Ata ibn Abi Rabah. Mu ne kii Ishaq dafa wax ne: sa'altu Malikan abalagaka anna ibna Umar qaala li Naafi' laa takzib alayya kama kaziba Ikrima ala Abdillah Ibni Abbas, qaala laa, walakin balagani anna Saïd ibn al-Musayyib qaala zalika li burdi mawlaahu. Li nooy def ak moom? Imam Malik mooy wax que ne moom jotul xibaaru waxu Ibnu Omar bi, waaye nag jot na xibaaru waxu Saïd ibn Musayyib bi. Kon dàqal bu Ibnu Omar su la neexee, waaye bu Saïd ibn Musayyib mu ngi ni, nooy def ak moom? Zahabi mooy commentaire lii, Siyar A'laami Nubala la. Zahabi mooy commentaire: qultu haza ashbahu wa lam yakun li Ikrima zikrun fi ayyaami Ibni Omar. Mu ne wax jii nii, maanaam askan gi ñu askan wax ji Saïd ibn Musayyib, loolu moo gën a niru dëgg, moo gën a wér, ndax Ikrima ci jamono Ibnu Omar amul woon tur gu ñuy mën a wax, waaye ci jamono Saïd ibn Musayyib fekkoon na mu amoon tur. Alors lii benn la pour balayer un peu d'un revers de la main wax jooju noonu nga xamante ne dañ koo bëgg a dàq ci waxu Saïd ibn Musayyib bi. Beneen bi, wax jooju mu wax ne sanad bi dafa am ku ci nekk ku tudd xawma kan, bëgg naa mu indil ma wax ji fan la ko Ibnu Abi Hatim askan wax ji nekkee. Léegi ma dellu ci page 32 ci même téere bi, wax ji ñuy wax ne Ikrima amul kenn ku koy, amul kenn ci borom xam-xam yi ku dul ne riwaaya na waxam ak yooyu noonu. Balaa loolu,
Nga baal ma, Siyar A'laam ci ban juzu nga nekk?
5. Voilà, boo ñëwee fii di nga gis ne ci Siyar A'laami Nubala ci volume 5 ci page 26, qaala Mu'an wa gayruhu kaana malikun laa yara Ikrima siqatan. Malik jàppeewul woon Ikrima siqa. Imaam Malik la ñuy wax, waxu imaam Malik, kenn du wax waxu imaam Malik ngay indi ay waxu Ibnu Hibbaan. Imaam Malik kenn du ko tëkkaleeg Ibnu Hibbaan ci xadis. Wa ya'muru an laa yuxada anhu, te imaam Malik da daan digle ne bu kenn jël ci Ikrima. Lii dafa leer, bu fekkee mën ngaa dajji wax ji, maa ngi lay xaar. Qaala Yaxya Ibnu Ma'in, Yaxya Ibnu Ma'in nee na kaana Malikun yakrahu Ikrima. Bi moom waxul sax yakrahu zikr Ikrima, waaye yakrahu Ikrima ci boppam. Qiila faqad rawaa an rajulin anhu fa qaala shay'un yasir. Voilà, imaam Malik moom dafa jéppi woon sax Ikrima. Yaakaar naa nag ku mel ni imaam Malik du sib jullit, du sib ab jullit ci neen, bu fekkee Ikrima jullit la woon. Ali ibn al-Madini mooy wax ba léegi, lii Zahabi moo ko bind. Qaala Ali ibn al-Madini, maa ngi ci page 25 bi ba léegi. Qaala Ali ibn al-Madini lam yusammi Malikun Ikrimata fi shay'in min kutubihi illa fi hadisin. Maanaam li ma bëgg a leeral fi mooy riwaaya xadiisu nit ki wala riwaaya benn wax buñ jëlee ci nit ki tegtalewul ne da ngay tawfiq nit ki. Man tey mën naa nettali wax juñ jëlee ci Ahmed Lo, tegtalewul ne Ahmed Lo siqa la ci man. Mën naa nettali wax juñ jëlee ci Omar Sall, tegtalewul ne Omar Sall siqa la ci man. Chaque jour ñu nettali fi ay waxu Omar Sall, naan Omar Sall moo wax nangam, Donald Trump moo wax nangam, tegtalewul kooku nekk siqa. Donc nettali waxu nit ki ci sa téere tegtalewul ne nit kooku siqa la. Loolu xam naa mbokk mi daf koo xawoon na réere, waaye il faut ñu bàyyi ko xel, lu ama am solo la ci xam-xamu xadis. Alors bu ñu demee ci page maa ngi ci page 33 ci même juzu bi, Siyar A'laami Nubala. Qaala Mus'ab ibn Abdullahi Zubayri Kaana Ikrima yara ra'ya alxawaarij fa talabahu mutawalli almadina fa taxayyaba inda Daawud ibn alxusayn, fa taxayyaba inda Daawud ibn alxusayn xatta maata indahu. Lii pour saxal wax ji nga xamante ne ni dañuy wax ne Ikrima dafa amoon ra'yul xawaarij, ñenn ñi bëgg koo dàq ci moom. Ikrima dafay wax lii ba léegi ci page 33 bi. Xool leen li Ikrima di wax pour wax leen wax yu bon yi mu doon wax ba tax yenn boroom xam-xam yi jéppi woon ko. Mu ne sami'tu Ayyuba, tëb naa isnaad bi waaye wax ji mu ngi commencé ci qaala al-Xatiib Ibnu Naasix. Sami'tu Ayyub yuhaddisu an Ikrima qaala innama anzala allahu almutashabihat li yudilla bihi nnaas, li yudilla bihi, maanaam Yàlla dafa wàccee mutashabihat yi ngir réeral nit ñi, waliyaazu billahi taala. Wax ju bon ji la Ikrima daan wax ci Alxuraan, Yàlla dafa wàccee aaya mutashabihat yi ngir réeral nit ñi. Qultu haadihi ibaratun radia, bal innama anzala allahu taala li yahdi bihi almuminin wa ma yudilla bihi illa alfasiqin kama axbarana azza wa jalla fi surati albaqara. Voilà, li Zahabi moom mooy commentaire ci waxu Ikrima gu bon gi. Ibnu Saad mu ne qaala Ibnu Saad, mbokk mi wax na sànq ne Ikrima amul kenn ci borom xam-xam yi ku ko tadif ak yooyu. Qaala Ibnu Saad kaana Ikrima kasira al ilmi wal xadiisi baxran min al buxuuri wa laysa yuxtaju bi xadiisihi, wa laysa yuxtaju bi xadiisihi. Kenn waruta ixtijaaje xadisam, kenn du ixtijaaje xadisam. Maanaam même suñuy bind xadisam ci buntu xam-xamu xadis dafa am lu ñuy tuddee yuktabu xadisuhu wala yuxtaju bihi. Loolu buntu la ci wàllu jarh wa taadil. Nga tuddal ma Jabel, ma ne la Jabel de mën ngaa nettali waxam rek, waaye kenn du ci dóor sa doom, exemple. Wala boog nga tuddal ma Donald Trump, ma ne la Donald Trump mën nga reporter ay waxam, mais kenn du ci dóor sa doom, mooy kenn du sukkandiku ci ay xadisam. Xam naa nag mbokk yi dañuy jaawale gis ne bind nañ turu Ikrima ci téere sàngam ñu ne dañ koo ixtijaaje. Loolu tegtalewul ixtijaaj, riwaaya xadis ni tegtalewul ixtijaaje ko. Walaysa yuxtaju bi xadisihi, mu ne wa yatakallamu nnaasu fiihi, nit ñi dañuy wax ci moom.
Mais Cheikh Baye, maanaam sànq ma foogoon ne boo defee tagg yi rek loolu tawsiq la, wala waxul baxru Tagg ko ci kaw noonu da ko taggoon noonu.
Non, non, non. Non, mais Lii yëpp tegtalewul tawsiq. Maanaam mu ngi mel tey jii ma ñëw ne la Linus de ku bëri xam-xam la waaye lëntalkat la, wala ma ne la Omar Sall de ku bëri ku amuk àlli wala waaye du wax kati dëgg, exemple daal yu mel noonu.
Ok, kon gars yi dañu doon
Nit ki dañ ñu doon lëntal rek. Maanaam dafa am lu ñuy tuddee tawsiq ci wàllu xifz, am tawsiq ci wàllu adala. Nit ki mën na am xifz te du nekk aadil, maanaam nit ki mën na nekk siqa min jihati xifzihi te du nekk aadil min jihati al axlaaq, comme ni nga xamee ne nit ki mën na nekk aadil min jihati al axlaaq te du nekk siqa min jihati xifzihi. Moo tax ngay dégg léeg-léeg nit ki am, bon, ci suñ dund tey ak suba rek da nga koy gis, nit ki am jikko yu rafet, jikko yu baax, ku jullite, waaye boo ko waxee dara léegi balaa ngay génn néeg bi mu fàtte ko. Kooku nekkul siqa min jihati xifzihi parce que loo ko wax mu fàtte ko. Nit ki mën na gën a bon, gën a yées, mais bopp bi lu ci dugg mémoire photographique la amee, lu ci dugg du génn. Tey ji benn Elon Musk kenn du wax ne aadil la min jihatil axlaaq, waaye kenn du wax ne mémoire bu ndaw la yor. Am na côté yoo xam ne génie la ci. Einstein kenn du wax ne aadil la min jihatil axlaaq wala islam, waaye mémoire bi mu yoroon mémoire de génie la. Donc yu mel noonu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax nit ki mën na nekk kasiral ilmi wal xadiisi te fekk mu nekk kazaab, mu nekk fasiq, wala mu nekk yu mel noonu. Donc yu mel noonu itamit léeg-léeg ñu bàyyi ko xel. Tagg yi nii, maanaam nit ki nga ne ko kasirul ilmi la, bokkul ci alfazul jarx yi, moo tax doo ko fekk ci téere alfazul jarxi wa taadil yi. Kasirul xadiis yi bokkul ci alfazul jarx yi. Bu fekkee loolu la, Iblis par exemple, xam nga, te loolu bëggoon naa ko wax sànq mais da ngeen a jëloon sama temps bi. Bu fekkee nettali waxu nit, comme li mbokk mi doon wax sànq, Imam Malik bind na benn xadisam, bu fekkee nettali waxu nit ki benn yoon moom mooy tegtal da nga koo tawsiq, comme xanaa dañoo tawsiq Iblis, parce que Yàlla nettali na ay waxu Iblis ci Alxuraan. Waxuma la sax ci Alxuraan, Abu Hurayra, xadis bi nekk ci Buxaari, mu ne Iblis la dajeeg mu wax ko ngëneelu ayatul kursi, yonent bi ñëw ne ko laqad sadaqaka wa huwa kazubun, sadaqaka wa huwa kazubun. Gis nga, donc nettali waxu Ikrima wala jël waxu Ikrima tegtalewul ne Ikrima waxkatu dëgg la, tegtalewul ne da ngay tawsiq Ikrima. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Alors ma continuer, dafa mel ni temps bi 30 20 secondes moo ci des, xaaral ma bàyyi ba mu ñëwaat incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Baye, daa mel ni.
Macha Allah dulis, waaye même wax bi Cheikh Baye daal ne suba loolu dina ko leeral tamit.
Damaa daje Iblis kursi loolu tamit dina ko leer bu subaa.
Mohamed, yow ay lënt dafa Fi mu toll nii da ngay foofu, yow ay lënt la neex.
Baax na, continuer, bu subaa boobu dina leer tamit.
Ci lu lënt rek ngay dox léegi, bismillah.
Voilà.
Si Njabel wala Nasir, kan mooy jël ci yéen ñaar?
Non, bàyyi leen ma gérer combat bi, sëñ Jabel.
Bismillah, xëccal leen na kon nañ ko def, jox ko 10 minutes.
Non, tey Tey moom kontaan naa si Nasir quoi.
Jox ko 10 minutes. Jox ko 10 minutes.
Man moom duma tam Duma man moom ñëpp xam nañ ni duma taal, loolu moom ñëpp xam nañ ko ci man. Léegi li ci njëkk mooy lële ñu mel lële ñu nettali.
Jox ko 10 minutes Bu xaaral, bul wax, bul wax, jox ko 10 minutes ba pare. Bu tàmbalee rek mën nga wax, bu chrono bi commencé rek mën nga wax, bismillah.
Li ci njëkk mooy lële ñu nettali ci imam Malik, mooy wax ji ñu wax ni Isxaq Ibnu Dabbaax, xawma Tabbaax, moo ni moo laaj Malik, sa'altu Malikan, nee na moo laaj Malik ne ko waaw, ndax Ibnu Omar dafa wax Naafi ni ko dangay waxal Ali ibn Abi Talib loo xame si ni waxu ko. Maanaam dafa wax ni ndax danga may sosal comme ni nga xame si ni noonu la Ikrima doon sosalee Ali ibn Abi Talib. Nee na mu ne ko Malik ne ko déedéet, waaye nag jottali nañ ma. Malik waxul ni man maa jëlee de, maa def ni walakinnani balagani, jottali. Malik tuddul kan moo ko jottali. Kon foofu am na ku ñu fa tuddul koo xamee si ni ko kenn xamul kan la, kenn xamul ndax kooku daif la, kenn xamul kooku ndax ku wér la, kenn xamul ay mbiram. Moom daal Malik dafa ni balagani, jottali nañ ma ni ma anna Saïd ibn Musayyib, ku ñuy wax Saïd ibn Musayyib moo wax loolu. Kon lii kenn mënu cee tuumaal ki nga xam si ni moom mooy Ikrima, parce que riwaay bi ci boppam Malik maanaam ci balaaxa rek la ko jotee. Kon kii li nekkul lu dëgër. Zahabi tamit bi muy commentaire waxul ni lii dafa wér di, dafa ni lii day moo gën a nduru, maanaam moo gën a nduru. Loolu tegtalewul ni lii wér na de, déedéet. Ashbah mooy moo gën a nduru rek, am lii daal moo xaw a gën a yanu maanaa tuuti, mais tegtalewul ni loola Zahabi da koo wéral. Kon boobu bu fi kenn ñëwati naan ñu Malik nee na nangam, loolu moom bu ko fi kenn waxaat, xanaa ngeen indi leneen lu dëgër. Loolu maanaam loolu benn la. Beneen bi mooy beneen riwaaye, xëy na mu ne la waaw, am na beneen riwaaye boo xam ne si ni Saïd ibn Musayyib moom ci boppam moo wax ni Ibnu Omar wala Ikrima dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa takk Maymuna fekk boobu mi ngi armal. Nee na mu ne ku ñuy wax Maxbathaan, maanaam dafa wax ni loolu du dëgg. Nekkul Saïd ibn Musayyib moo wax loolu, mais ku ñuy wax Maxbathaan dafa wax ni loolu du dëgg. Daane nag demal nga daat koy nduróoleeg, maanaam nga daat koy nduróoleeg yeneen xadis yoo xam ne si ni nettali nañ ko. Fii nii xadis bii dafa jaar, maanaam dafa am, waxoon naa ko sànq, li ma waxoon naa ko sànq, maanaam xadis bii nekkul ci Ikrima la jaar, waaye am na yeneen yoon yoo xam ne si ni moom mooy dëgëral li nga xam ne si ni moom la Ikrima wax. Kon yii ñuy nettali yëpp naan Ikrima dafa kii lu dul kii ak yooyu yëpp nekkul yoo xam ne si ni yu dëgër la, maanaam yu dëgër la yëpp. Riwaaye boo ci xool am na problème boo xam ne si ni moo ci nekk. Waaye li wér ci Ikrima mooy Ikrima dañuy ixtijaajoo ci moom, dañuy ixtijaajoo ci moom. Naam, kon loolu mooy li nga xam ne si ni moom la Ahmad ibn Hanbal, moom laa leen waxoon sànq, moom la Ahmad ibn Hanbal wax ni Ikrima dañuy layoo ci moom, dañuy layoo ci moom.
Ñu lay laaj référence, mais damaa jàpp ne fi mu toll nii ci li Cheikh Baye waxoon ngay sukkandikuwaat di ci tontu daal, indeegoo say source, moo tax laaj.
Maa ngi ci li Cheikh Baye waxoon laay kii, moom laay Kii nii.
Waaw, exactement.
Waaw, beneen bi, voilà, li ma kii yoon mooy li ma bëggoon indiwaat mooy bi ñuy wax naan Ali ibn al-Madini dafa nettali foofu tamit riwaaye boobu tamit Ali ibn al-Madini dafa wax ni xukkiya, nettaleef na, maanaam bi siixati tamrid. Ku ne xam ne loolu la lay jëriñ. Xukkiya, nettaleef na, waxul kan moo nettali. Dañoo nettali, daa am ku nettali an Yaqub, jëlee ci Yaqub alxadrami, Mu jëlee ci maamam. Maamam jooju nag ñu ne kon riwaay bi xam nañ ne moom wérul, moom xokkiya moom loolu. Kon am na kuñ tëb foofu koo xam ne si ni kenn tuddul turam. Nee na ñu ne Ikrima dafa taxaw ci buntu jàkka ji, daan ni fii ci jàkka ji kenn nekku fi lu dul ab kéefir, maa fiihi illaa kaafirun. Ñu ne da daan gis gisinu li nga xam ne ni moom mooy ibadiya. Riwaaye bi tamit am na problème parce que xukkiya loolu siixa tamri la, mooy nettaleef na, kenn tuddul kan moo nettali, kenn tuddul kan moo nettali. Kon loolu tamit ba léegi loolu tamit kenn mënu cee dëgërlu ne dafa kii. Beneen bi mooy beneen riwaay bi mu la doon wax sànq tang dama wax kan moo wax loolu, mooy bi nga xam ne si ni moom nga jëlee ci moom lañ nettali ba léegi ci seer bi mu wax ni Xalf ibn Abdullah ibn Isa al Ghazar moo jëlee ci Yaxya Ibnu Bakka. Sànq maa ngi doon wax Bukka waaye Bakka la. Mu ne sami'tu Ibnu Omar yaqulu li Naafi ittaqillah wayxaka laa takzib alayya. Maanaam ñu ne Ibnu Omar moo wax loolu. Loolu moom nekkul loo xam ne si ni moom tamit nekkul loo xam ne si ni lu wér la. Moo tax Ibnu Hibbaan bi muy tarjamaal radd na loolu ci kitaabu siqaat. Boo demee ci siqaat bi muy tarjamaal li nga xam ne si ni moom mooy wax jooju, radd na loolu, wax ni lii nii dañ koo sosal ki nga xam ne si ni moom mooy Ibnu Omar, waaye Ibnu Omar waxul wax lii. Moo tax moom sax dafa wax ni
Source boobu bu jàppandi woon Nasir dina baax de, parce que ki nga débattre comme que day joxe source, yow aussi faa nga joxe source quoi. Loolu mooy mandute. Boo mënoon joxe page bi wala nga lire wax ci wala nga xool noo def daal.
Non, maa ngi ci siyaru Alaami Nubala juzu 5 bi, mooy li mu doon wax sànq rek.
Mais waxoo fii léegi ni Ibnu Hibbaan wax na ci asiqaat xaw ma nan.
Waa asiqaat, Ibnu Hibbaan bi muy tarjamaal Ikrima.
Waaw, loolu kay faa nga joxe référence bi.
Naam, xaar ma xool ko.
Bu ñëwaatee nga delloo ko 4 minutes.
Gars yi, tàppate leen waay ngir Yàlla.
Boo ñëwee nga fàttale Cheikh Ba li nga wax ci Ibnu
4000 lu ñu sax di kate.
Kii lay wax bu dikkaatee Nasir mi mu fàttali.
Nasir.
Waaw.
4 minutes laa wax.
Waaw, 4 minutes waaw.
Nasir tey daa takk fiti de. Nee na Jabel da bàyyil ma àgg ko yow neexu la àndal. Jabel day lox quoi. Jabel borom xam-xam la boo xam ne lu jàng du ko ñeme, du ko wax.
Jabel de lu fi di xañee moom naru ko am Jabel.
Du ko am wala gis ama benn wax boo xam ne si attention bi gars yi ñu continué mu naan non, léegi mu nan continué débat bi nañ si lay waaye non, nan continué ndax xam-xam ba génn da see bàyyi wax xam-xam pour kii.
Wane na.
Xam-xam xam ne Jabel loolu léegi gaaw na gis débat bi quoi, mel ne ab oustaz ak élève am après léegi pour bëgg a posé ci.
Doone nañ continué ma daj.
Jabel wàcceewu ma la de. Baal naa si tuuti rek Jabel.
Léegi sax balaa ñoo dem, au lieu que sax ñuy dem ci siqaat, Zahabi ci boppam.
Ah, dama doo ci
wax na ci albaka. Non, boo fa demee wax na ni kooku matrukul xadis, maanaam albaka mi Zahabi moom dafa wax ni waahin, maanaam dafa mel ni dafa wax ni waahin, waaye li gën a wér sax mooy matrukul xadis la, maanaam dañoo dëppoo ci kooku akuk dofam. Riwaay boobu wérut. Loolu sax Zahabi daaj na ko sànq, parce que wax na ni jamono jooju kenn tuddul woon Ikrima, maanaam Ikrima nekku fa woon bañ koy tudd. Kon maanaam yooyu ñu fay indi lépp yëpp yëpp benn wér. Kon lan moo fi des? Li fi des moom mooy tawsiix gi nga xamee si ni Nasaa'i wax na ko, ak bi nga xamee si ni al-Ijli wax na ko, ak al Uqayli wax na ko. Loolu mooy li nga xam si ni moom mooy li fi des. Ahmad ibn Hanbal ba léegi maa ngi ci seer, waxoon naa ko sànq. Ahmad ibn Hanbal dafa wax ni Ikrima Ibnu Xaalid awthaqu min Ikrima mawla Ahmad, maanaam moom moo ko gën a dëgër, moo ko gën a dëgër nag teewul ni moom ci boppam ku dëgër la. Buxaari yi génneel na ko luy tolloo, Buxaari yi génneel na ko ay xadis, Buxaari yi génneel na ko ay xadis. Naam, kon man loolu laa ci doon kii. Bu dee waaw, xarama dolli loolu. Bu dee li muy wax naan daawul rafetal julleem, maanaam wax ji ñu wax ni daawul rafetal julleem te ñu jëlee ko ci Yaxya ibnu Saïd, Mu ne ku ñuy wax Ayub moom moo nettali, moom moo tudd annahu zukira lahu, maanaam dañoo tudd Ikrima, mu ne moom day laa yuxsinu salaat, daawu rafetal juleem.
Qaala Ayub wa kaana yusalli.
Ayub Daan ni wa kaana yusalli. Mën na am mu nekk laaj, mën na am mu nekk laaj, maanaam wa kaana yusalli mën na am mu nekk laaj. Loolu itam ak tuuma la rek, maanaam ak tuuma la goo xame si ni amuñu ci loo xame si ni lu dëgër la, loo xame si ni ci la ñu mën a jàpp ni kon loolu te sax loolu sax na bokkul ci li dàq xadis nag. Diw sàngam daana jëf jëf sàngam, loolu moom bokkul ci li dàq xadis. Xadis la koy dàq leneen la, mais diw sàngam daana jëf nangam, loolu bokkul ci li dàq xadis, te ànd ak ne amuñu tamit lu koy dëgëral, amuñu lu koy wéral. Kon Ikrima mi, boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci di ixtijaajoo ci moom. Riwaaya bi riwaaya la boo xam si ni riwaaya bu wér la, riwaaya boo xam si ni kenn mënu koo dàq ci wax yi, tuumaay yi nga xam si ni benn wéru ci boo ci jël mën nañ koo daaneel, maanaam benn boo ci jël rek mën nañoo wax ni lii moo tax wérut, lii moo tax wérut. Naam, kon man loolu laa ci doon indi.
Da ngaa daaneel.
Waaye sa temps bi daa mel ne jeex na.
Des nañu daa am loo ci bëgg a sof yow sëñ Jabel ci seen kii bi leen dese.
Waaw.
Baa waxal 40 secondes, bismillah.
Ok, alonso. Waaw, ok. Ba tey ci Siyar A'laami Nubala ci page 30 daf mu ne waxtalafa ahlul madinati fi lmar'ati tamuutu walam yulaacinha zawjuha yarithuha, bi maanaa loolu ndax ab laaj la, su'aal. Mu ne fa xaala Abaan bnu Usmaan ud'u mawla bni Abbas fa du'iya fa axbarahum fa ajibu minhu wa kaanu yacrifuunahu bil ilmi. Loolu muy nekk loo xam ne mi ngi ci Siyar A'laami Nubala.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na.
Dafa jeex.
Yóbbul ma Cheikh Ba ci kër gu mag. Jabel, est-ce que doo wàcce? Parce que fi mu toll nii moom jàpp naa ne wàccel ma Jabel. Sëñ Mohamed, bismillah, yóbbul Cheikh Ba ci kër gu mag.
Lu lañ may wàcc?
Non, yow instant oto buy daw ngay buux rek. Léegi yóbbul ma Cheikh Ba, bismillah, sëñ Cheikh Ba.
D'accord, maa ngi lay jaajëfal ci temps bi. Xam naa di fàttali mbokk yi rek, maanaam suñuy wax waxu xam-xam bu sérieux, di ñaan lépp lu ñuy wax ñu jox koy référence, suñ ko mënee wane itam ñu wane ko. Dafay yomb trop ñëw di def ay kalaam insha yi, non, wax na nangam, wax na nangam, wax na nangam, te amul lenn lu koy mën a vérifier. Je m'efforce à lépp lu may wax ma wane ko. Mohamed, déplacel ma bind mi s'il te plaît. Lépp lu may wax ma wane ko. Mbokk mi tamit na def noonu su ko mënee. Bi ci njëkk mooy dégg ngeen fi wax ji sànq, li ma ko waxoon ne na ma ko fàttali ci Ibnu Ma'in. Dafa wax ne waxu Ibnu Ma'in gi dañ ne waxukiya, mu ne waxukiya loolu mënul wér parce que loolu siixatu tamrid la. Lii la wax, lii la wax. Bu jëlaatee kàddu, lépp lu muy wax dinaa ko enregistrer pour au cas où su ko weddee. Xaar leen ma taal caméra bi, ma wan leen ni mu ma sosalee wala ni mu bëggee def tadlis. Moo tax lépp luy nit di wax ñuy naan ñuy ñaan mu koy wane. Maa ngi ci Mizaanul I'tidal bu Zahabi bi ma wane woon sànq ci page 118, page 119 baa ngi nii. Billahi aleykum, xool leen ndax waxu kiya lañ wax. Ibnul Madini an Yaqub alxadrami, ana waxu kiya fi? Ana waxu kiya fi ba nit ki di wax naan siixatu tamrid la? An Yaqub alxadrami an jaddihi qaala waqafa Ikrimatu ala baabil masjidi fa qaala maa fihi illa kaafirun, qaala wa kaana yara ra'yal abadiya. Ana waxu kiya fi?
Ah, man gisuma.
Gisoo ko de. Te mbokk mi insisté na ci lu ëpp ñetti yoon ne waxu kiya lañ wax, loolu da koy dàq ak nangam ak nangam. Il faut qu'on soit un peu rigoureux et sérieux ci tarx bi ñuy def. Léegi ma dellu ci Siyaru Alaami Nubala, ci kii kon waa Siyaru Alaami Nubala. Mbokk mi wax na sànq mu ne Maxbasaan benn waay la woon xaw ma. Xam nga lii mooy peut-être ñàkk maîtriser li ngay wax, bëgg ñëw rek di wax di sànni. Maxbasaan moo nekk nii, kasabal Maxbasaan. Maxbasaan du benn waay.
Sànq waxu woon ni mubaalaxa la ci xabiis xaw ma.
Waaw, moom laa bëgg a prouver nii léegi.
Bal leen ma, xaw naa perte page bi ma nekkoon, mais xaaral ma delluwaat fa. Maxbasan, Maxbasan, ça devait être page combien? Bon, baal leen ma tuuti ma seet ko, dafa mel dama bës mu kii. Yaxya 21. Anyway, su ma ko gisul ci format PDF bi, dinaa ko gis. Xaaral ma wan leen ko ci format kii bi nu mu tuddati, format kii maktaba shamila bi. Fa qaala kazaba maxbasaan, mu def numéro, gis ngeen, entre parenthèse 417. Non, garaawul, jarul kii. Mu ne maxbasaanu huwa alxabiisu, du nit. Xam nga ko xàmmeewul baat boo xamante ne baatu luxa la ak nit, mu naan la kii nit la woon, benn waay la woon, nangam ak nangam. Maxbasaanu huwa alxabiisu yuqaalu li rajuli wal mar'ati jamian wa yadullu ala al mubaalaga fi l xubsi. Loolu la maxbasaan di tekki. Maanaam waa ji bi mu ne wax nañ ko waxu Ikrima, mu ne yonent bi nee na nangam, mu ne kadabal maxbasaan, dafay tekki ne dafa mubaalaga ci lim askan Ikrima. Beneen bi, tadlis bi mbokk mi def sànq, bëggoon naa leen ko wan itamit ci lim askan Ahmad ibnu Hanbal, te looloo tax may ñaan li nit di wax na ko wane. Xam nga daf ne Ahmad ibnu Hanbal nee na Ikrimatu ibnu Xaalid, yaakaar naa dégg ngeen ko, Ikrimatu ibnu Xaalid awthaqu min Ikrima. Mu daal di taxaw foofu ne waaw, awthaqu nag tegtalewul ne waa ji du siqa, nangam ak nangam. Sëñ bi continuer: awthaqu min Ikrima mawla ibni Abbas, Ikrima muttaribul xadiisi yaxtalifu anhu wala wama adri wala yadri. Normalement moom la war a nekk yaxtalifu anhu wala yadri. Maanaam mu ne Ikrima muttaribul xadis la. Ahmad ibnu Hanbal wax na lii, lu tax waxoo ko? Tadlis baaxul mbokk mi, ragalal Yàlla. Mu ne Ikrima muttaribul xadis la, koo xam ne muttaribul xadis la, kenn du jël waxam. Looloo tax mu ne Ikrima ibnu Xaalid moo ko gën a nekk siqa. Yéen a gën a xam ne xadis muttarib duñ ko jël, te koo xamante ne tamit muttaribul xadis la, kenn du jël xadisam. Lii yëpp bëgguñ ci woon a yegg si, yéen a ñu ci pousse, mais nañ dem. Alors bu ñu continuer ci waxu wax ji mu wax sànq que ne nit ki génn na àdduna nangam, kenn du ci jël, kenn du wax ne duñ ci jël xadisu nit nangam, kenn du wax ne duñ ci jël xadisu nit. C'est-à-dire li ñuy bëgg a wane fii, buñ ne nit ki du julli, ñu ne kenn du jël xadisu nit ngir ne du julli, wala kenn du jël xadisu nit ngir ne mënul julli. C'est-à-dire yaa ngi bëgg a dàq asaasu li ñu tabax wàllu adaala, ponk adaala ci ilmul xadis. Ponk adaala daf cee bokk nekk jullit, rafetal sa lislaam, am jikko yu rafet yi nga xamante ne moom la lislaam làmboo, ba pare wattandiku lépp loo xamante ne xawaariqul murua la, xawaariqul murua la. Am na lu ma bëgg a wane ci page Siyaru Alaami Nubala bi. Nañ dem ci page 26. Voilà, bii wax naa ko sànq ne kaana Malik, kaana Malik, xam nga wax na fi sànq ne xaw ma imaam Malik li mu wax noonu balaaxan la, nangam ak nangam. Bii daf ne kaana Malik laa yara Ikrima siqatan, imaam Malik moom jàppewul woon Ikrima siqa. Bii tamit balaaxa la. Te balaaxiyaatu Malik suñ ci duggee, sëñ bi, bu la neexee mën nañu ubbi buntu boobu. Balaaxiyaatu Malik, seen xadiisu taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaaballahi wa sunnati, da ngaa fàttali ne ci balaaxiyaatu Malik ngeen ko teg. Lii Siyaru Alaami Nubala mu ne wa ya'muru an laa yuxada anhu, da daan digle tamit ne buñ jël ci Ikrima. Lii tamit balaaxiyaatu Malik la. Soo paree nga woon ma fan la baatu balaaxanaa bi ñëw fi. Qaala Yaxya bnu Ma'in, balaa ñu naan wa xukiya, qaala Yaxya bnu Ma'in kaana Malikun yakrahu Ikrima. Fii tamit balaaxan la. Alors nañu continuer. Da ngay gis Ikrima, waxuma la sax ci rey ak gis ne nit ki war nañ koo rey, waaye moom ci boppam da daan bëgg xellente woon mu am.
Jeexul.
Seydi Jabel, s'il te plaît, on est au sérieux maintenant, s'il te plaît.
Amoo droit wax ci temps de.
Bi daa jeex rek.
Waaw, tëjal sa micro, tëjal sa micro.
Da ngay gis ne waxuma la Ikrima di gis ne ku génn ci diine dañ ko war a rey, waaye moom ci boppam da daan wax ne xellente woon mu am fet. Mu ngi nii, mu ngi nii fii, maa ngi ci Mizaanul I'tidal bu Zahabi ci page 117. Balaa ñu naan waxu kiya la wala waruwiya. Mu ne Amru bnu Xaalid bi Misra xaddathana Xallaad ibnu Suleymaan alxadrami an Xaalid ibnu Abi Imran qaala kunna bilmaghrib wa indana Ikrima fi waqti almawsim fa qaala wadidtu anna biyadi xarbatan fa actaridu biha man shahida almawsima yaminan wa shimalan. Dañoo nekkoon ci mawsim bi ci Maghrib, maanaam jamono mu luuma wala yu mel noonu. Ikrima mu ne xellente woon ma am fet dugg ci biir nit ñi, ñi nga xamante ne ñoo teewee mawsim bi yëpp, di leen jam benn par benn. Maanaam su ma la ko doon misaalal jamono ji, ma ne la xellante woon ma am pistolet bu chargé ba fees, fexe xaar ba gaa yi dem Màkka, ma dem ci mawsimu xaj bi di tiire, di raafale, di daaneel. Maanaam sanguinaire bu mel nii moom la mbokk yi taxaw fi naan siqala ak siqala siqala. Sanguinaire bu mel nii nga xam ne moom daf doon yéene xellante woon mu am fett goo xamante ne dafay dugg ci biir mawsim bi di tiire gaa yi benn par benn. Moo ko waxal boppam, mu ngi nii. Wadittu anna biyadi xarbatan fa ataridu biha man shahida al mawsima yaminan wa shimalan, ndeyjoor ak càmmoñ, de gauche à droite, may dóor ñuy daanu, di raafale benn par benn. Mizaanul i'tidal fi naqdi rijal. Beneen bi mooy su fekkee ne wax nañ ne nit ki laa yuxtaju bihi, sànq wane naa ko fi, Ibnu Saad wax na ne Ikrima kaana kasiral ilmi nangam nangam, waaye laa yuxtaju bi xadiis yi. Soo demee ci boroom xam-xamu xadiis yi, dañ lay wax ne Ibnu Xibbaana d'abord mutasaahil la woon ci tawsiq. Boo amee ku mel ni Ibnu Xibbaan, nga xam ne Ibnu Saad, kon laa bëgg a wax, Ibnu Xibbaan mutasaahil la woon. Ibnu Saad nag soo ko amee nga xam ne mu'tadil la woon, su jarxee nit ki, jarxoom boobu la ñuy jiital ci kaw tawsiqu Ibnu Xibbaan. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal su tawsiqee nit ki, même bu fekkee da ko tawsiq, imaam Malik su ko jarxee, jarxu imaam Malik la ñuy jiital, parce que imaam Malik moom moo gën a nekk mu'tadil, moom moo gën a nekk rigoureux. Voilà, ba temps bi ñëwaat.
Macha Allah. Nasir, bismillah. Mohamed, yóbbu ko, jox ko 10 simili.
Nasir, yaa ngi fi? Nasir, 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 Nasir Sunna. Gaa yi fi ne bu ngeen tàppatoon bi yéen a ngi naan Nasir, Nasir na tijji micro lii, waaye kon dungu leen a tàpp rek doole kay. Lu jox ma ndigal ma tëj commentaire yi.
Tëj gi baax na, tëj gi baax na. Yow da ngaa waroon.
Ngeen tax gaa yi tàpp te ngeen may Nasir ay kër ak Cheikh Baye ak Yunus. Nasir, timis daa jot Sénégal wala non? Timis passé na, julliwul timis.
Non, li muy julli day bëri nag de moom sëñ Nasir, donc xëy na mu nekk.
Wala nekk di ubbi téere yi.
Nasir.
Ba jabee yéeg ba Nasir ñëw.
Defal signe de vie waaye ñu xam ne yaa ngi dund. Joxel signe de vie ñu xam ne yaa ngi dund, Nasir.
Jabel, la ngay wax ba Nasir ñëw.
Jabel, man Jabel bu mu fi wax.
Waaw, ok, baal leen ma de.
Eh, bul fi wax de yow Jabel.
Ah, lu Wax.
Xaaral. Xaaral waaj ñëw àggal. Waaw.
Ma xool, man moom maa ngi ci Siyaru
Waay àggali. Nasir ñëw na. Ñëw nga Nasir.
Dama doon julli, damaa tardé julli jàkka ja sax, Cheikh Baye laa doon déglu, mais dama doon julli quoi.
Mais yaa ngi doon dégg wax ji wala déggoo ko woon?
Waaw, déglu, non, déglu naa ko ba mu jeex, ba mu kii sax, ba mu sori quoi.
Ah waaw, baax na.
Léegi Cheikh Baye, sànq ba léegi dama dégg nga ne misaanul li'ti, yaa ngi ci misaanul i'tidaal wala yaa ngi ci siyaru a'laami nubala?
Kon kay déggoo, kon moom déggoo.
Non, xam naa li may wax.
D'accord. Léegi
Cheikh Baye.
Xaaral ma laaj la benn affaire pour xam ndax yaa ngi doon dégg. Maxbasaan lu muy firi wala lan la?
Maxbasaan mooy ku maanaam xabis quoi, mooy xabis.
Ah, kon daa mel ni ba foofu yaa ngi doon topp léegi. Ak lanaat sax lim daaneele, dégg nga ko?
Lim daaneel mooy Ikrima nee na dafa ñëw ci benn mawsin, ci benn feet daal. Nee na mu ne tey daal li ma bëggoon rek mooy ma am benn ngànnaay goo xam ne ni damay kii ñëpp yaminan wa shimalan.
Loolu nga daaneele?
Daa mel ne wax na loolu de.
Déedéet.
Waaw, loolu dégg naa ko ci moom.
D'accord, dégg nga bi muy wax ci julli, importance su maanaam julli ci adala, maanaam ni ko xam ne day lislaamam day rafet pour buntu adala ak yooyu.
Waaw, non, loolu jotuma kaa dégg.
Waaw, loolu aussi ñëw na ci que ni maanaam du ma ko répété loo, mais maanaam julli ak rafetal lislaam, loolu dafa bokk ci ponk yi ñuy tabaxee maanaam kiiwu nit ki, maanaam ku dul julli kooku duñ ko kii nii daal. Waaw, léegi.
Waaw, d'accord, loolu kii naa ci, loolu kii naa ci. Léegi ma ñëw. wala
Baax na, jël Mohamed, jox ko temps.
Ma ñëw, xam naa léegi ma daw nag.
Boo mënee di déglu, lii mooy taxawal, lii mooy sa kàddu gu mujj wala ngay continuer?
Waaw, bàyyi ma def sama kàddu gu mujj, après moom mu kii ñu.
Non, da ngay dégg, boo defee sa kàddu gu mujj nag da ngay déglu.
Damay déglu, waaw.
Ah, ok, waaw, baax na, vas-y.
Léegi maanaam ba léegi rek moom mi ngi ñëw ci nettali yi nga xam ne dañ koy nettali te benn wéru ca, mu ñëw di ca sukkandiku ci siyaru alaami nubala. Wara a sànq nag li ma wax ni xukkiya googu ma wax noonu, loolu moo nekk ci siyaru, moo tax ma koy laaj ne ko yow ci misaan nga nekk wala ci siyar nga nekk, parce que man li may wax mi ngi ci siyaru alaami nubala. Wa xukkiya gi may wax mooy fi mu waxee ni alam qaala Ali ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini dafa wax wa xukkiya, ñu nettali an Yaqub, boobu laay wax, loolu laa doon wax, wa xukkiya foofu laa doon wax. Xawma ndax moom dafa nekk ci misaan, man ma nekk ci siyar, xëy na loolu la, loolu mooy problème bi. Mais li ñuy wax yépp, maanaam li may wax man mi ngi fi may wax, mi ngi ci juzu 5 ba page 200 wala page 22, maa ngi ci page 22 ca juzu 5 ba. Li mu wax ni Ikrima dafa ñëw ci benn mawsim ci Afrique la woon sax xëy na, parce que bi Ifriqiya la wax fii waxtil mawsim. Nee na mu ne li ma bëggoon dey mooy rek tey daal ma daal di am benn ngànnaay, bu ko defee ma daal di jam ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ndeyjoor ak càmmooñ. Mu ne wa fii riwaaya, mu ne ci riwaaya bi dafa wax ni fa a'taridu biha man shahida al mawsim, daanaka benn maanaa bi lay doon rek. Mu ne Xaalid dafa wax ni bis boobu day la ko waa Afrique bàyyi, ci bis boobu la ko africain yi bàyyi. Zahabi daf caa teg daal di nettali daal ne Mus'ab ibn Abdallah dafa wax ni Ikrima, riwaaya bi nag ñu xam ni dafa ñëw rek daal ne wara a wala nga ne warawaa Xaalid ibnu Suleymaan. Léegi maanaam Zahabi dafa nettali daan ne ku ñuy wax Mus'ab ibnu Abdullah dafa wax ni Ikrima dafa gisoon li nga xam si nii wala dafa yore woon gisuñu xawaari ji di woote woon. Li tax ma bëggoon koo indi mooy sànq kii da koo indi woon, maanaam Cheikh Baye da koo indi woon daan ni Ikrima da daan sosal Ibnu Abbas. Mu ne waddaa Dafa woote woone ala Ibni Abbas annahu kaana yara ra'yal xawaarij, da daan gis gisinu xawaarij. Zahabi nee na haadihi xikaayatun bila isnaadin, nettali bi amul isnaad. Kon loolu wérul. Kon ra'yu googu ñu wax noonu ni moom la yore woon, moom la wax ni Ibnu Abbas moo ko yore woon, loolu ci boppam Zahabi, alimaamu Zahabi da ko dàq. Kon yii yëpp, maanaam yii yëpp mu wax nii, amul benn boo ci xame si ni dañ naan lii dafay dàq li nga xame si ni moom mooy tawsiix gi nga xame si ni tawsiixal nañ ko ki nga xame si ni moom mooy kii. Mu des sax même bu fekkoon bu demoon ba sax, mais maanaam même bu demoon ba sax ñu ne waaw ab xaariji la, est-ce que nit ki xaariji la rek loolu day tax ñu ne léegi xadisam wératul? Est-ce que loolu day tax ñu ne xadisam wératul? Déedéet. Maanaam bari na ay mubtadia yoo xam si ni seeni xadis dañ cey ixtijaajoo, dañ cey ixtijaajoo. Kon diw sàngam nangam la woon wala tuumaaloon nañ ko nangam rek, loolu munta dàq xadis. Maanaam loolu rek sukkandiku ci loolu rek du dàq xadis, lu dul ni kooku dafa wax ci xadis boo xamee si ni loola dafay dimbali li nga xam si ni moom mooy mazhabam. Dafay wax loo xam si ni dafay dimbali mazhabam. Li mu wax ni tey moom kiiwu défenseur laa taxaw. Naam, li mu wax ni maanaam Malik moom dafa gisoon ni Ikrima du siqa te dafa digle woon ñu daal di bañ a jëlee ci moom. Ñu nettali ko ci Yaxya ibnu Ma'in, ñu ne Yaxya ibnu Ma'in moo wax ni Malik dafa doon sib ki nga xam si ne moom mooy Ikrima, waaye da daan solo benn waay ci diggante bi, da daan solo benn waay ci diggante li ci des. Mu ne shay'un yasir, maanaam xëy na jëlee na ci moom lu tuuti rek, lu tuuti. Loolu nag dàqul ni Malik moom daana jëlee ci Ikrima. Maanaam Malik am na xadis boo xam si ni jëlee na ko ci Ikrima, jëlee na ko ci Ikrima, donte da koo jëlee ci xadisu Thawr, mu jëlee ko ci Ikrima, mu jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu, mais Malik ci boppam solo na ci Ikrima. Ànd ak loolu, dëgg la, Malik am na lu mu wax ci moom, mais loolu ba léegi dàqontewul ni kenn du ixtijaajoo ci moom, ndax Malik da caa beru. Maanaam ñeneen ña dañoo jëlee ci Ikrima, ku mel ne Ahmad ibn Hanbal moom sax dafa ku mel ne Ahmad ibn Hanbal, donte muttaribul xadis boobu mu wax tamit, loolu ba léegi diw muttaribul xadis la, loolu dàqontewul leen ni ba léegi dañuy jëlee ci moom de. Loolu dàqontewul ba léegi dañuy jëlee ci moom. Moo tax boo demee ci beneen place da ngay fekk Ahmad ibn Hanbal moom day wax ni moom siqa la, maanaam ci biir siyar ba léegi nag day wax ni ki nga xam si ni moom mooy Ikrima siqa la. Kon gisuma man gisuma lenn lu fi Seex Baay teg loo xam si ni war naa tax ñu ne xadis bi wérut. Maanaam yii muy wax nii yëpp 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 yëpp, yenn yi wérut, yenn yi ci wér, loola munta dàq wéruk xadis bi, munu koo dàq. Kon loolu mooy xaalu ki nga xam si ni moom mooy Ikrima. Ku dëgër la, ndong la ci Ibn Abbas, mawla Ibn Abbas, daan jële ci Ibn Abbas. Ibn Abbas sax moo digle ci boppam moom muy fatwa. Ibn Abbas moo digal Ikrima muy fatwa. Li ñu nettali ci moom ne diw sàngam wax na du nangam, wax na du nangam, yooyu yëpp wax naa leen li ci nekk mooy yooyu yëpp benn wéru ci, benn wéru ci. Bu dee bu Malik bi, wax naa la Malik li mu wax moom mooy balaxani. Dégg naa la nga naan ma waaw, yéen seen xadis ba ngeen di suum xadis boobu, riwaaya boobu wér, maanaam riwaaya boobu nga xam ne si nii ci balaaxiyaatu Malik yi la, boobu wérut. Boobu di wax naan jàpp leen ci sunna, bu dee ci riwaaya boobu noonu, boobu wérut, boobu wérut. Boobu man boo ma ko indiloon dama naan la xadis bii nii Xadis bii nii doonul xadis boo xam ne ni xadis bu wér la. Kon loolu wérul ci Malik, maanaam loola ñu wax ci Malik wérut. Aboubacar al-Marruzi nee na: qultu li Ahmada, dama laaj Ahmad, yuxtaju bi xadisi Ikrima? Qaala naam, yuxtaju bihi. Usmaan Ibnu Saïd nee na dama laaj Ibnu Ma'in ne ko Ikrima, nee na dama laaj ne ko Ikrima day ci yow moom ci Ibnu Abbas wala Ubaydullah, maanaam lan nga ci xam daal? Nee na mu ne ñoom ñaar ñëpp, maanaam ñoom ñaar ñëpp daal lay tànn, ñoom ñaar ñëpp lay tànn. Boo continuer mu ne Saïd Ibnu Jubayr, wala dañ koo laaj ci Ikrima ak ki nga xam ne si ni moom mooy Saïd Ibnu, maanaam ngir mu tànn kenn, mu ne moom daal siqatun siqatun, maanaam ñoom ñaar ñëpp daal ay siqa lañ rek. Abu Usman at-Tiyalisi jëlee na moom tamit ci Yaxya Ibnu Ma'in, mu ne ko boo laajee nit koo xamee si ni, boo gisee nit koo xamee si ni dafay dal ci Ikrima, xam naa ma daan le fii, iza ra'ayta insaanan, soo gisee nit yaqa'u muy dal di jéem a ñaawal fi Ikrimata ci Ikrima, wa fi Xamaadayni ak ñaari Xamaad, maanaam Salama, Xamaad ibn Salama xam naa ak beneen Xamaad bi. Nee na bu boobaa kooko tuumaal ko ci diineem. Bu boobaa kooko fattahimhu alal islaam, nanga ko tuumaal, moom ci boppam moo am sikk. Moo tax bis ni ko tey Cheikh Baye mi dama koy tuumaal, damay jëfe waxi boroom xam-xam bi di Tiyaalisi, bu ko defee ma daal di tuumaal ki nga xam ne ni moom mooy Cheikh Baye, moom ci boppam laay tuumaal. Kon loolu mooy Ikrima. Xadis bi wér na, maanaam xadis bi wér na. Balaa sama taawa jeex, waxoon nañ ko sànq ndax Ahmad al Ijli dégg naa ko mu naan waaw dafa maanaam dafa am tasaahul. Tasaahul buñ ko waxee, maanaam ki nga xam dafa am tasaahul, ku ñu mel ne Xaakim ak ñu mel ne Ibn Hibbaan, ñi nga xam dafa am tasaahul, bu fekkee dafa am ñoo xam ne si ni ñoo leen di dëgëral, seeni tasaahul googu dootul amati taasiir.
Baax na, baax na, macha Allah. Yóbbul ma Cheikh Baye ci kii bi pour closing statement bi, mooy kii bu mujj bi, prise de parole moo bi ñu tëj ko léegi. Joxal Cheikh Baye 10 minutes, incha Allah, Muhammad.
Jërëjëf. Alors damay commencer ci li mu wax ne daf may tuumaal. Ma ne ko boo may tuumaal nang ci boole waale kii nii. Qaala Ali ibn al-Madini kaana Ikrima yara ra'ya najdati. Tahzibu Tahzib bu Ibnu Hajar al Asqalaani ci volume 3 ci page 136. Ali ibn al-Madini nee na Ikrima dafa amoon ra'yu xawaarij najda. Boo may tuumaal ci diine na nga tuumaalaale Ali ibn al-Madini. Qaala Yaxya Ibnu Ma'in innama lam yazkur Malik ibn Anas Ikrima wala Malik ibn Anas Ikrima li anna Ikrima kaana yantaxilu ra'ya sufriya, ndax Ikrima dafa amoon ra'yu sufriya. Boo may tuumaal tamit na nga boole waale Malik ibnu Anas ci tuuma gi, incha Allah. Man bañu ma nga tuumaal ma, amul problème. Qaala Ata ibnu Abi Rabah, Ibnu Hajar mooy wax, Tahzibu Tahzib, kaana ibadiyan, Ikrima xawaarij ibadiya yi la bokkoon. Ibnu Hajar mooy wax. Na nga boole waale Ata ibnu Abi Rabah moom tamit ci tuuma gi, incha Allah. Qaala al-Jawzajaani, Yaqub ibnu Ibrahim al-Jawzajaani wax na ne qultu li Ahmad, wax naa, laaj naa Ahmad ibnu Hanbal, Ikrima kaana ibadiyan? Fa qaala yuqaalu innahu kaana sufriyan. Dañuy wax ne ci xawaarij sufriya yi la bokkoon, parce que xawaarij yi dañoo bëri ay xeet, maanaam daal ci xeetu xawaarij yi la bokkoon, salafiya, wahabiya la ak Boko Haram la ak en tout cas salafiste la woon. Donc boole waaleel Ahmad ibnu Hanbal moom itamit ci mbir mi ak Yaqub ibnu Ibrahim al-Jawzajani mi nga xamante ne moom moo ko nettali ci moom. Naka noonu tamit Xalaat ibnu Suleymaan bi nga xamante ne moom moo nettali ne Ikrima moom moo indi ra'yu xawaarij ci Ifriqiya, moom tamit na nga ko ci boole waale, insha Allahu taala. Donc tuuma gi dana bëri ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy dugg, te bu boobaa diine ji dina daanu. Léegi li ma la waxoon sànq ci tuuma gi tamit, baal ma ngir Yàlla nga boole waale ci kii, yaakaar naa xam nga ko, Mus'ab ibnu Abdillah az-Zubayri. Kii moom soo ko daanelee Buxaari daanu, ci ponkali lislaam yi la bokk. Mu ne kaana Ikrima yara ra'yal xawaarij, moom tamit boole waaleel ko ci tuuma gi, dégg nga. Fa talabahu mutawalli al-madina fa taxayyaba inda Daawud nangam. Léegi sànq da nga ne man li ma wax ne Ikrima yara ra'yal xawaarij, Zahabi bi mu ko indee daf cee teg commentaire ne hada xadisun bila isnad wala hadihi alxikaaya bila isnad. Ana wax ji fii? Man bii laa indi woon, yaakaar naa. Ana wax ji? Ana fan la wax Zahabi waxee ne xikaayatun bila isnad?
Li wax ji mooy en tout cas man bi ma indi, qaala Mus'ab ibnu Abdullahi Zubayri: kaana Ikrima yara ra'ya alxawaarij fa talabahu mutawalli almadina fa tagayyaba inda Daawud ibnu alxusayn xatta maata indahu. Zahabi teg ci ne: qultu wa lihaada yanfaridu anhu Daawud bi ashyaa tustagrab wa kathiru min alxuffaazi adu tilka al infiraadaat almanakir wala siyama ida tafarrada biha mislu ibnu Ishaq wa naxwihi. Fii la yem. Après mu kon ne warwaa Ismail ibnu Abi Uways. Ana xikaayatun bila isnaad bi fi. Sëñ bi, ragalal Yàlla ngir Yàlla. Bëgg débat jarul lii. Yaa ngi may tuumaal, di ma sosal lu ma waxul, di ma tey sànq ba léegi tadlis nga fi nekk di def. Maanaam xikaaya bi nga wax ci Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal wax ne Ikrima muttaribul xadis, su ma ko wanee wutoon nit ñi duñ xam ne Ahmad ibn Hanbal wax na ko. Yow da nga ne rek Ahmad daf ne Ikrima ibnu Xaalid awthaqu min Ikrima mawla ibn Abbas jàll, te Ahmad teg ci ne Ikrima muttaribul xadis la. Su ma ko wanee wutoon nit ñi duñ xam ne wax na ko. Alors ñu continuer. Imam Malik anama nee nga ba léegi indi wuñ fi luy wane ne Ikrima du siqa ak nangam ak nangam. Waxu Ibnu Saad gii naka ngay def ak moom? Wala Ibnu Saad da nga koy daaneel ci diine moom itamit? Ibnu Saad, pour ñu ko xamul, mooy borom tabaqaatu Ibnu Saad. Kaana Ikrima kasira al ilmi wal xadiisi bahrun min al buxuuri, bahran min al buxuuri, wa laysa yuxtaju bihi, wa laysa yuxtaju bihi. Nooy def ak moom? Booleel Ibnu Saad ci ñi ngay tuumalaale, dama la ko fàtte wax. Booleel Ibnu Saad ci ñi ngay tuumalaale. Moom nee na Ikrima kenn du ko ixtijaaje, wa yatakallamu naasu fii. Boole ko ci ñi ngay tuumal, insha Allahu taala. Alors wax ji Ikrima waxal boppam ci ba muy wax naan Yàlla dafay indi ay mutashabihaat yi ngir réeral nit ñi. Zahabi ne wax ju bon ji, wax ju suufe ji, ndax Yàlla nangam ak nangam. Ikrima ku mën a wax wax ju bon ji, kooku ngay nekk fii di défendre. Xaaral ma dem ci waxu Imam Malik bi, bu ko defee ma kii. Je crois que page 21 la wala 26. Waxu Imam Malik gi nga ne xawma kan dafa nekk ci isnaad bi. Ana isnaad bi? Ñëwal nga jamal ma fi lenn loo fi mën a jam, su fekkee ñeme nga ko. Maa ngi lay xaar, lenn loo ci mën a jam. Imam Malik ne kaana Malik, wala Zahabi mu ne kaana Malikun laa yara Ikrima siqatan. Kon Malik moom tamit tadif na Ikrima, boole wale ko ci ñi ngay tuumaal ci seen diine. D'ailleurs xamoo sax beneen Hammaad bi ban Hammaad la. Nee na nee nga Hammaad ibnu Salama ak xëy na beneen Hammaad, xanaa xamoo sax beneen Hammaad bi kan la. Bon, ma dimbalee la ko, Hammaad ibnu Zayd la. Saay bu ñu waxee ñaari Hammaad te nakiraal leen, kenn ki Hammaad ibnu Salama la, kenn ki Hammaad ibnu Zayd. Saay bu ñu waxee benn Hammaad képp te man subaluñ ko, Hammaad ibnu Zayd lañ ci jublu. Bu dee Hammaad ibnu Salama la, am na boroom xam-xam boo xam ne su waxee Hammaad kese, Hammaad ibnu Salama la ci jublu. Donc ra'yu Ikrima nee nga Zahabi dafa teg ba léegi nga ne xikaayatun bila isnaad. Ba léegi maa ngi ci Siyar A'laami Nubala ba ci page 26 bi. Qaala Ibnul Madini: lam yusammi Malikun Ikrima fi shay'in min kutubihi illa fi xadiisin wala fi xadiisi Sawrin an Ikrima an Ibni Abbas allazi yusibu ahlahu wa huwa muhrimun. Qaala yasuumu wa yuhdi, dafay woor ba pare joxe xadyu. Mu ne wa ka annahu zahaba ila annahu yara ra'ya alxawaarij. Ali ibn al-Madini mu ne Malik dafa mel ni moom tamit dafa bokk ci ñi jàpp ne Ikrima dafa gëm ra'yul xawaarij. Mu ne wa kaana yaqulu fiihi wala yaqulu fi kutubihi rajulun, maanaam bu dem na jéppi woon na ko jéppi boo xam ne bu waree tudd Ikrima sax daf naan benn waay, du tudd turam. Nga boole waale ko ci ñi ngay jam ci diine moom itamit, dégg nga, incha Allahu taala. Beneen bi, keneen ki ma la wanoon fii sànq mooy Muhammad ibnu Sirin ci Mizanul I'tidal ci page 118. Baal ma mu ñëw. Mu ne damaa yesuuni an yadxulal jannata illa annahu kazzab. Duma bañ Ikrima dugg aljanna, waaye fenkat la. Maa ngi ci tarjama Ikrima ci page 116, foofu la commencé. Ikrima mawla ibn Abbas. Wax ji toute façon indi woon naa ko sànq, donc su ma ko junjaatee xam ngeen ko.
Mooy waxu Muhammad ibnu Sirin bi mu wax ne du bañ Ikrima dugg aljana waaye kazzab la. Nga tëjee sa wax ji ne képp kuy tuumaal Ikrima nañ ko tuumaal ci diine, wala képp kuy dal ci Ikrima, Muhammad ibnu Sirin moom tam bis ni ki tey tuumaal ko ci diine. Et pour te dire que li ngay wax nii mën naa def la même chose itam, waaye man damay préférer tegu ci yoonu xam-xam ak di wane li may wax. Mooy soo ñëwee nga ne nit ki buñ ne muttaribul xadis la, duñ jël xadisam. Aslan xadis muttarib dafa bokk ci xadis yi daif yi gën a bon. Ku ñu jarxu askanee ko muttaribul xadis dafa bokk ci alfaazul jarx yi gën a suufe, maanaam yi gën a doyadi yu ñu mën a tuumaal nit. Buñ ne nit ki muttaribul xadis la, maanaam nga ne nit ki sayyi'ul xifz la wala nga ne nit ki daif la sax moom moo tene, parce que ku nekk muttaribul xadis mën naa riwaay xadis mawdu, te xadisam la plupart ay manakir lay doon, te xadis munkar xam nga ne moom mooy étage bi topp ci xadis mawdu. Donc boo ne nit ki muttaribul xadis la, comme ni ko Ahmad ibn Hanbal waxee ci Ikrima, mooy ne yóbbu na Ikrima ci asfala saafilin. Beneen bi, buñ la ne nit ki laa yuxtaju bihi, mooy ne nit ki li muy wax ay fen la, te kaw xamante ne ay fen la, comme ni Zahabi wax ci muqaddima Mizanul I'tidal bi, mooy wa arda ibaratul jarxi kazaabun dajjaalun. Ibaara yi gën a suufe ci ibaara jarx yi, su ngeen ma mayee tuuti ma génne leen ko ci Mizanul I'tidal. Ibaara yi gën a doyadi, yi gën a suufe, yi gën a bon ci ibaaratul jarx yi mooy nga ne nit ki kazaabun dajjaal. Zahabi loolu la wax ci muqaddima Mizanul I'tidal. Léegi indil naa la fi ñaata yoon Saïd ibn al-Musayyib nee na Ikrima kazaab, Saïd ibn Jubayr nee na Ikrima kazaab, diw sangam nee na Ikrima kazaab, diw sangam nee na Ikrima kazaab, Muhammad ibn Sirin nee na bañuma sax mu dugg aljana waaye kazaab la. Te ñu ne la wa arda ibaratul jarxi dajjaalun kazaab. Linus, ngir Yàlla dooma baal nga téyel ma sama taan ma génnee ko woon ko.
Bismillah, vas-y.
Merci beaucoup.
Ku tàppatewul Yàlla boo dugg aljana, ku tàppate Yàlla nga dugg aljana. Baay Daaru mu ngi tàppate ma ak alxam xuma lan kii di tànn nii Ahmadou daa bëgg dugg aljana, Pape daa bëgg dugg aljana, Junior daa bëgg dugg aljana, Kaba daa bëgg dugg aljana, seen Fallou daa bëgg dugg aljana, Tima tamit, Xaadimul xaana daa moom daa waxul sa tàppate waaye day mayee cadeau moom aljana la bëgg, Firdaws la bëgg dugg moom. Aba daa bëgg dugg aljana. Gaa yi bëgg nañ aljana de, gaa yi bëgg nañ aljana de.
Naa ci Ci fi nga waroon a gën a taxaw mooy.
Alwaxaa bi xool. Man moom aljana doy na.
Voilà.
Mohamed Ba Mohamed Ba Yàlla, Mohamed Ba Yàlla dem jahannama.
Xoolal, baal ma s'il te plaît.
May leen Cheikh Bara.
Maa ngi ci Mizanul I'tidal fi naqdi rijal bu Zahabi ci volume 1 ci page 4. Mu ne wa arda ibaratul jarxi dajjalun kazzab. Ibaara yi gën a doyadi, yi gën a suufe, yi gën a bon yooyu mën a wax nit ci jarx mooy nga ne ko dajjalun kazzab. Après mu doon ko kon ni ci ay muttahamun bil kazib ak nangam ak nangam. Léegi Zahabi lii la wax: wa arda ibaratul jarxi dajjalun kazzab. Léegi nañ xool li nga xamante ne moom la gaa yi wax ci Muhammad ibnu Saad. Lii Ikrima la, Muhammad ibnu Saad. Zahabi moo ko indi ci Mizanul I'tidal: kaana Ikrima kasira al ilmi wal xadiisi baxran min al buxuuri wa laysa yuxtaju bi xadiisihi wa yatakallamu nnaasu fiihi. Léegi Muslim ibnu Ibrahim mu jëlee ci isnaadam, mu jaar ci Muhammad ibnu Sirin, mooy wax ji ma indi woon sànq: maa yasuuni an yakuna min ahli jannati walakinahu kazaabun kazaab. Gis nga kon pour Ibnu Sirin Ikrima kazaab la, te Zahabi nee na la wa arda ibaratul jarxi dajjaalun ak kazaab. Nga ne nit ki dajjaal la wala kazaab. Ibnu Sirin nee na la Ikrima kazaab la. Merci beaucoup.
Macha Allah. Kon xam naa dañuy Tënkee foofu noonu, débat bi amoon na solo.
Ah, sa naa si bëgg ta wax.
Non, foofu xam nañ dañuy tëj instant yi, guddi na baax. Même si mbëkkante, même si xawoon na tàng tuuti, mais leeral ngeen li ngeen waroon leeral ci buntu xam-xam, macha Allah. Ku ci nekk topp li mu jàpp ni mooy adilla yi gën a doy ci moom, ñu daal di leen di jaajëfal, daal di laal di jotaay bi, incha Allah. Léegi je déclare le débat clos.
Lunes.
Nan ko bëgg a waxtaan wala mu ubbi micro mu wax ci leneen, mën na ko.
Lunes. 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 Xadisu ayatul kursi bi ni Abi Hurayra moo gis Iblis moo ko wax boobu tey dinañ ko leeral ba suba.
Yeah.
Gënale ayatul kursi, Iblis moo ko wax Abi Hurayra, yonent bi di ko dëgg la. Sawaay li war a leer bari na de.
Léegi
Nee suñ gëneel alquran yi ab Iblis moo koy wax saxaaba yi. Man Iblis xaw ma kañ la ko lu baax ñor sax ba muy wax daal lii lu baax la, di ko digle Iblis, digle ak lu baax ak njaamu Yàlla, di ko digal nit ñi, di ko xiir.
Nadir, sérial tuuti. Léegi Nadir yaa ngi fi? Nadir yaa ngi fi?
Maa ngi fi, waaw.
Waaw kay, léegi kon tëj nañ tëjal lii rek, waaw, comme ba tey ci seeru
Non, débat bi jeex na sax.
Non, débat bi
Waa, jeex na, jeex na, maanaam jeex na. Yow ay fadl sa yoon newut ci yow kay.
Non, moom tay moom condamnation si kaw jàmbaar la, dëggal na boppam, ñëw na wax la li gëm, wuuteeg jabel ànd ak naas ko ci digg wàcc dem yoon ba ci kaw naas bu ëllëgee booy ger bu ànd ak jabel da lay
Jabake neexut a ànd ak ci xeex dara.
Nadir, xaaral. Non Nadir, déedéet, xaaral. Mohamed mii daf ñoo bëgg a jaxase. Yow xam nga problème bi, Nadir, da nga comprendre wul fi ma nekkoon. Xam nga Nadir, gis nga maanaam, bon, loolu du ma ko wax sax, bàyyil ba ñu wéet, après dinaa ko kii li ma bëgg a wax ni.
Xam nga ragal boo leen àndee nag mu daw mu nga xeex ba pare mu ñëw di expliquer li taxoon mu daw.
Xaaral Fadlu. Déedéet, Fadlu. Déedéet. Fadlu, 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 xaaral rek. Maanaam fi mu ne nii damay bañ musibile rek, waaye Nadir lay bañ musibile, moo tax du ma wax may kii nii rek, waaye maanaam xam nga Nadir.
Xoolal fi na yow li nga maanaam yow xoolal yow nga dëgg même dëggal sama wax li nga bëgg sax ni ñu ko war a waaw, xam nga maanaam li ma nekkoon fii dinaa la ko xam nga maanaam daal yéen suuf fii xam nga maanaam naa si laa bañ Xam nga musique waaw, xam nga si yow même olof yi li nga bëgg a wax sax nit ñi comprendre li nga bëgg a wax fi ne waxuma maanaam li nga bëgg a wax li def si ginnaaw li nga bëgg a expliquer sax xamuñu ko ñoom.
Waa léegi noppi. waa léegi Léegi noppi ma wax ngeen comprendre. Maanaam dama ko bëgg a wax, ma ne ko Ikrima ci foo dem, téere boo dem ci boo xam ne mi dafay wax ci rijaal yi, maanaam la nga fay fekk lépp moom luy dàq, luy di génne Ikrima ci rang bi la. Xam nga li mu wax. Léegi nag tey kii nga xam ne tey moom la Cheikh Baye indi, boo ci bëgg a dàq da ngay am problème. Maanaam li nga mën a def rek mooy comme am na borom xam-xam yoo xamante ni ñoom taw seexu luñ ko, noonu la amee ñoo xam ne taw seexal. Su ko defee moom buy indi ñu ko taw seexal, yow nga indi ñu ko taw seexal, képp wax ji jeex tàkk. Lii képp la. Maanaam ñu voteel Ikrima, ñooñu ngay indi, buy indi ñi indi contre li man ci ligne boobu laa nekkoon. Mais Nadir moom ba mu ne bëreet naan day jéem a dayfale riwaay yi. Dëgg Yàlla.
Waaw, mais ñi voté Ikrima ak ñi ko voté sa
Non, non, riwaay yi wérul, riwaay yi wérul di ay balaga ni ay xokkiya yooyu boo fa nekk, yooyu wérul.
Ne génnal ci ngeen ne waay.
Non, yooyu wérul de.
Voilà.
Wérul wala yi ca wér bëriwul bokk.
Man moom dama bëggoon
Yow kay da ngaa dugg ba ci biir, yow kay da ngaa dugg ba ci biir nga ragal rek.
Non, du déedéet, yow yaa défier, maanaam yaa wàcc yoon. Man boo xoolee ci li ma nekkoon mooy ñi nga xamante ni wax nañu ne siqa la, ci ñooñu képp laa nekkoon doon indi.
Non.
Yaa fi nekk dem.
Boo yemee ci ni ne siqa la rek te yee ñu ko tuumal, jéemoo koo dindi. Ba léegi tuuma gi dafi des.
Pour dëgg la li ma wax, maanaam xaaral ci maanaam ci benn paas.
Jabel, bàyyil dëkk ndox.
Naasir ñàkk xam-xam, Naasir ak ñàkk xam-xam.
Xaaral ma woon ko.
Non, maanaam xoola mu bàyyi ba débat bi jeex muy taal caméra.
Non, c'est-à-dire gis nga, c'est-à-dire wallahi li loolu naa wallahi c'est-à-dire.
Yow maam, yow da ngaa bàyyi ba jaan ja dem, yow ko topp si wàcc day
Jàpp ay wata di dóor nii.
Yow li nga bind sax bu dikkaat même lii boo ko jëlee sax léegi ñeme nga.
xaara Xaara.
Léegi continuer ak Cheikh Baye léegi nga xool nga xool.
Mohamed xaara.
Na continuer Cheikh Baye nga xam ne
waa kay loolu laa bëgg a wax. Nasir moo jàpp, Nasir moo jàpp, jëlal débat bi kon ne ko.
Waaw, xaaral, yéen li may wax ak li ngeen di wax bokkul de. Man fi mu ne
Benn la kay. Cheikh Baye mi ngi nii, demut fenn, mi ngi nii toog ba léegi.
Waaw, xaaral may ma rek, xaaral may ma. Voilà, Nadir dama ko wax ne ko maanaam.
Ligne bi nga xamante ni man ci laa nekkoon te ci laa bëggoon ñu continuer ci, mooy ni mu amee ñi nga xamante ni dañoo wax ne du chiqa, noonu la amee ñoo xam ne dañoo wax ne chiqa la. Mais su fekkee ne ñi wax ne du chiqa, seen riwaayat boo fa taxawee ne da nga koy dàq, da ngay am sérieux problème pour dàq ko. Lii laa ko wax. Léegi nag loolu laa koy wan nii ci rek. Gis nga fi mu ne nii ci Siyar A'laami Nubala rek, fi mu ne nii ci benn page bi rek, benn page bi ma nekk nii, da ngay gis comme Ibnu Abi Hatim moom mu wax ne leen dafa laaj baayam ne ko ndax Ikrima chiqa la ak ndax danañ ko lay, danañ layee ci moom, maanaam danañ sukkandiku ci moom. Mu ne ko chiqa la, danañ ko layee naxam. Waaye xoolal lam ci teg, maanaam kii fi mu ne nii dafa wax ne, maanaam bi mu ko waxee laaja ne ko qultu yuxtaju bi xadiis yi, daf ne ko xaala na. Waaw kay, ñu ngi delloo ziar ba Oustaz Mohamed.
Yow Kan ngay débat fu mu nekk nii? Nasir, débat bi léegi yow ak Nasir la wala?
Non, débat déedéet.
Débat wul Day day wax nii rek, ñemewul débat boobu.
débat
Ah D'accord.
Comprendre leen de.
Comprendre nañ kay.
Day bàyyi ba affaire yi jeex mu ñëw fii di sonal nit ñi.
Cheikh Baye ngi nii kay, àggaleel débat bi.
Non.
Linus kay, Linus kay, defal ko 5 minutes. Kay.
Non, Débat bi de li mu ci mën de mënu ko ci.
Xaaral.
Parce que moom fi mu bëgg a jaar nii, maanaam boo ñëwee naan diw Yow ñooñu nga naan ñoo ko kii, Cheikh Baye ci boppam ñooñu daf leen ñooñu ci boppam Cheikh Baye da leen di kii, Cheikh Baye da leen di daaj, maanaam ñooñu nga naan ñoo ko ixtijaaj.
Xaaral. Baal leen ma.
Ñooñu ci boppam.
Bul ma waxal lu Ma waxul, Nasir, bul ma waxal lu ma waxul, te bàyyi la toll.
Maanaam wallahi, maanaam gis nga càppaat gi, yow yaa comprendre, mais Nadir comprendre na li ma koy wax. Looloo tax ma taal sama caméra nii pour wax wan ko li ma koy wax.
Li ngay wax comprendre naa ko man tamit. Yow sa méthode bi sa méthode bi c'est pas viable, loolu noonu du méthode bu baax.
Maanaam dama Non, non. Non non Xaaral, non mais xaaral, mais xam nga non, man damaa nekk nag koo xamante ni man moom wax dëgg Yàlla ay kii du ma ci nekk maanaam.
Li nga wax kenn comprendre ko, man damaa nekk xam ne moom wax dëgg Yàlla ay kii du ma ci nekk loolu ku ko mën a comprendre Jabel.
Léegi fi mu ne nii ma léegi fi mu ne nii ma xaaral riwa waa baal ma. Baal ma, xaaral, xaaral, xaaral ma woon la yi Cheikh yi ko Cheikh Baye indil Nasir doon ko jéem a dàq pour nga comprendre rek.
Non, bul ñu toppaatal débat bi de, amuñu jot boobu.
Déedéet, Toppalaatuma la débat bi.
Cheikh Baye nii sooy àggale débat bi nga.
Yow
Maam yow Jabel, maam yow nan nga def ba jiite Korite gi, Jabel? Man loolu moo ma jaaxal.
Loolu laaj naa ko ba sonn, mu ne ma xawma lan day soppi ko du demee foofu.
Xoolal mii nii. Gis nga gis nga gis nga gis nga
Waaw, mais Jabel ni muy Jabel waaw, xam nga li ma ko bëggoon a wax, waaw.
Même waay
Waaw, mais loolu kenn comprendre ko, xawma lan mooy après mu ne kii.
Jabel day xoolal Day mel ni yóbbu jëm si jabaram quoi, dara du ak xam nga damay kii, waaw, mu xam nga Nasir yoon bi mu jaar, waaw.
Après ji waaw waaw lii ah mais quand même del wax del teg ay
Parce que ma ne ko Jabel dugal premier ba nga Jabel départ bu demaat point moo taxawaat.
Léegi gis nga
Ba arab nga dégg, xawma loo dégg. Cheikh Baye dégg na arab, wax ko ci arab.
Gis nga Xoolal xaala Ahmad ibn Hanbal, gis nga.
Wala ñu làkk ko ci pël.
Ikramatu ibn, dégg ma pël, Ikramatu ibn Xaalid awthaqu min Ikramati mawla Ibn Abbas. Mu ne Ikramatu muttaribul xadis yuxtalafu anhu wa ma adri. Xam nga tey riwaay bi ni fi mu ne nii boo ko bëggee
Riwaay bi wérut léegi, riwaay bi wérut, riwaay bi wérut.
Dangay fal ko léegi.
Riwaay bi wérut. Zahabi dafa tëb rek ne qaala Ahmad ibn Hanbal. Fan la ko Ahmad ibn Hanbal, ci ban téeréem, kan moo nettali, kan ci
Loolu loolu Nasir, loolu yow ak Zahabi yéenay dem lijjanti ko. Yow da yaay dem yeey Zahabi ci bàmmeelam bi nga laaj ko fan la ko jëlee. Ñun indil nañ la daal ne xaar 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 Nasir, ñun indil nañ la ne la Zahabi wax na ko, suñu jaan wàcc na.
Ah non. Dafa koy déedéet.
Léegi soo ci amee problème, Zahabi ngay dem yéene ko wax ji fan nga ko jëlee, parce que yow yaa ñu fi doon indil naan ñu Zahabi taw.
Non non Non, le fait
Xaaral. Xaaral Nasir, non Nasir, xaaral xaaral, bul ma gaawatu. Yow yaa ñu doon indil ci commencement wax ji balaa kii bi waxtaan bi di commencé, Zahabi taw seex na ko, Ibnu Hajar taw seex na ko. Xam nga boobu ñun laajaguñ la woon fan nga ko jëlee, waxaguñ la woon ana sa isnaad. Te tey mënoon naa laa laaj loolu yow ne la ana sa isnaad, parce que téere bii nii mën naa am dañ koo mool rek bind ci nangam ak nangam, indil ma sa isnaad ci téere bi luy wane ne Ibnu Hajar moo wax lii. Léegi Zahabi su bindee te kon maanaam kii nu mu tuddati, naqduwul li mu indi ne la xaala fulaan bi siixatil jazmi, nga naan ñu noo Zahabi faaw ñu indi isnaad. Demal nga yeey Zahabi fi mu ko denc ci Dimashq, nga laajal ñu ko fan la ko jëlee.
Non, loolu du kii. Maanaam Zahabi bu tëbee ne qaala Ahmad, ku ne xam ne loolu wérul, ndax Zahabi fekkeewu fi Ahmad ibn Hanbal, lu dul mu ne Ahmad ibn Hanbal wax na ci téereem sàngam, wala ndongay Ahmad ibn Hanbal yi nettali nañu, loolu soog a wér, loolu xam nga ko.
Déedéet, bu boobaa tamit ala sëñ yaa ngi woon ci biti kon. Ah, maa ngi jégalu de, damaa foogoon xale ubbi buntu bàyyi ko noonu. Kii Nasir, bu boobaa tamit bu ne ñu ndongoy Ahmed yi wax nañ, danañ ko laaj moom ndongoy Ahmed yi dund, parce que Zahabi septième huitième siècle la, ndongoy Ahmed yi troisième
Waaw, mais ndongay Ahmad yi am nañ téere, non, ndongay Ahmad yi am nañ ay téere yoo xam ne yuñ leen askanale.
Naka noonu tamit yow soo nee fan la ko jëlee, yow yaay dem xool ci téere ndongoy Ahmed yi.
Ba xam da nga ko fa fekkam doo ko fekk, soo ko fa fekkul na nga doog a tuumaal Zahabi. Mais léegi xam nga wax ji, problème bi mu am mooy ñaari de deux choses l'une: soit wax ji wér na, Ahmad wax na ko, Zahabi wax na dëgg, kon da ngay gëm ne Ikrima muttaribul hadis la. Soit wax ji wérul, kon Zahabi du siqa, dafa fenal, da ngeen baal ma ci kàddu bi, dafa tuumaal Ahmad ibn Hanbal lu mu waxul, sosal ko. Boobaa Zahabi dañ koy dindi lu baatu siqa ci moom, dañ koy dindil maw sifa boobu ci moom, kenn dootu ko jël. Fais très attention ci li ngay avancé.
Déedéet, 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 loolu moom kenn du ko wax moom.
Nasir, wallahi dama ñëw pour dimbali la, mais buntu bi ngay tijji nii, li la Cheikh Baye wax moo ci nekk. Xaaral ma wax la beneen leneen.
Noonu ngay xoolee fi mu ne nii Imaam Saafi.
Non, non, yow mënoo maa dimbali. Yow Non, yow mënoo maa dimbali. Déedéet.
Xaaral, Man yow laa àndal, Yàlla xam na ne yow laa àndal ci masala Ikrima. Xaaral rek ma dimbali la.
Bii nii man foog naa sax Cheikh Baye dana ko indi, mais ay yoon maa ngi gis xaw ma da ko gisut, ay da ko doon tëb rek, mooy bu Imaam Saafi bi.
Waaw, non.
Gis gis naa ko de Gis naa ko, dama ko romb ngir ne dama nekkoon ci introduction rek, parce que duggaguma woon ci mbir mi, dañuy dem crescendo.
Non, bi gis naa ko man sax indi naa ko. Léegi boobu moom wérul moom, boobu wérul ba keroog ngeen ñi indil Ahmad fan la waxee loolu. Beneen beneen bi mu nettali waat boo wàccee ba ci suuf, Jabel, kii may ma Jabel, boo wàccee ba ci
Bul yow Nasir xaaral.
Léegi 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 xaaral xaaral.
suuf day nettali Marwazi Marwazi moo nettali.
Nasir. Nasir. Nasir, non, Nasir, xaaral ma woon la benn affaire, xaaral ma woon la benn affaire. Ahmad ibn Hanbal ban année la génn àdduna?
Yàgg na de moom.
Voilà, 240, 241 de l'hégire, n'est-ce pas? Marwazi moo nettali ne Ahmad nee na Ikrima siqa la, loolu nga bëggoon a wax, n'est-ce pas, léegi nii bi ngay wax Jabel?
Waaw, loolu laa bëggoon wax, waaw.
Voilà. Kii nu mu tuddati, Ikrima ban année la génn àdduna?
Non, Ikrima jàpp ma ban année la génn àdduna, mais yàgg na moom.
Mais nangu nga ne 108 wala cent kii la de l'hégire lañ wax, fin wu deuxième siècle wala début wu kii, début wu troisième bi, n'est-ce pas? Début wu deuxième laa bëgg a wax. D'accord nga ne kon diggante Ahmad ibn Hanbal ak Ikrima ay ati at dox na ci si années des siècles. Bu la Ahmad nee la Ikrima siqa la, fan la Ahmad jëlee ne Ikrima siqa la? Dafa gis Ikrima mu toog ak moom mu xam ne siqa la, wala dafa dégg ku ko wax ne Ikrima siqa la, wala moom Ahmad moo tëb nii rek ne ñu Ikrima siqa la? Yow mi bëgg a layal loolu.
Déedéet. Non. Ahmad, Non, Ahmad ibn Hanbal delluwaay la ci xam-xam bii. Maanaam delluwaay.
Bu naka noonu tamit Ahmad, xaaral, naka noonu ni Ahmad ibn Hanbal nekkee delluwaay ci xam-xam bi, même Ahmad boobu moo ñu wax ne Ikrima du siqa. Léegi nooy def?
Non, déet, Ahmad fan la ñu ko waxee?
Riwaaya bi biñ doon wax sànq nii, lu mu wax?
Waaw, bii anamu ana fan la jaar ba yegg ci Ahmad?
Mooy li Zahabi moo ko nettali, soit Zahabi dafa wax dëgg, soit waxul dëgg.
Déedéet. Zahabi moo ko nettali doyut. Non, Zahabi moo ko nettali doyut.
Léegi Marwazi li mu wax, génneel ma ko ci téere Marwazi.
Non, loolu moom Zahabi moo ko nettali.
Waaw, léegi lu tax nga bëgg a nangu ne yow Zahabi moo ko nettali, bii Zahabi moo ko nettali, nga bañal ma ko, yow nangul sa bopp?
Loolu Zahabi mu loolu moom mën naa la ko génne sax ci téere Marwazi, mais Zahabi moo ko nettali.
Génneel Génneel ma ko ci téere Marwazi, s'il te plaît, Nasir, maa ngi lay xaar.
Non, kon débat bi day commencé waat.
Non, du commencé waat, lii fenêtre la rek, jàpp ci, génneel ma ko ci téere Marwazi.
Non, ankay. Kon débat bi day commencé waat, mais loolu mën naa ko génne Moom.
Maa ngi lay xaar. Maa ngi lay xaar, génneel ma ko ci téere Marwazi.
Non, garaawul, damay bañ débat bi tijjeeku waat.
Génn.
Naa la man dama yaakaar ni lii du débat kese, Cheikh Baye. Est-ce que njabaroo Nasir? Parce que yëfu kon yi muy wax ci mujj gi nii, foog naa lii njabar rax na ci.
Yow yow noppil.
Nasir, yow laay dimbali, yow da nga
Jabel continuer. Yow kii mënoo maa dimbali yow kii Jabel continuer.
Waa kii.
Waa léegi soo paree ma commenté kon. Jabel, soo paree ma commenté, incha Allah.
Waaw, boo paree nga boo ñu paree nga commenté, incha Allah. Léegi maa ngi doon kii ni waxaali Ibnu Abi Xaatim: saaltu abi anhu fa qaala siqatun, qultu yuxtaju bi xadiisi? Qaala naam iza rawaa anhu assuqaat, iza ruwiya anhu assuqaat, walladi ankara alayhi Yaxya bnu Saïd wa Malik fa laysa bi ra'yihi. Xiila li abi fa mawali Ibnu Abbas, fa mawla Ibnu Abbas qaala, maanaam fa mawali Ibnu Abbas qaala Kuraybun wa Sumay wa Suxbatu wa Ikramatu wa huwa a'lamuhum. Wa su'ila abi an Ikrima wa Saïd ibn Jubayr ayyuhuma a'lamu bi tafsir, fa qaala asxaabu Ibnu Abbas ciyaalun ala Ikrima. Qaala alxaafid Ibnu Adawi fi kaamilihi wa Ikrimatu lam uxrij an huna min xadiisi shay'an li anna suqaat idaa rawaw anhu fa huwa mustaqimu alxadiis ila an yarwi anhu daifun fa yakuna qad utiya min qibali daifi la min qibali walam yamtani al a'immatu Min riwaayati anhu wa asxaabu sixa adxalu axaadiidahu iza ruwiya anhu shiqatun fi sixaaxihim wa huwa azharu man ixtaaja an uxraja lahu shay'an min xadiisi wa huwa laa ba'sa bihi. Wa qaala Abu Ahmad alxaakim uxtujja bi xadiisi al a'immatu alqudama, lakin ba'du almutaaxirina axraja xadiisahu ana mu axraja xadiisahu min xiyasi sixa, min xiyasi sixa. Leer na.
Loo wax?
Maanaam Ibnu Abi Xaatim fii nii dañ ko laaj ndax anam sax, non, waaye dafa mu ne dafa laaj baayam ndax
Mooy Abu Xaatim quoi.
Waaw, mu ne ko ndax dañu layee ci moom, mu ne ko waaw, bu fekkee nag ne dañ ko solo ak ay siqa, bu fekkee dañ ko solo ak ay siq, mais bu fekkee
Dafa jëlee ci siqaat yi quoi, dafa jëlee ci siqaat yi.
Waaw, walladi ankara alayhi Yaxya Ibnu Saïd wa Malik fële, mu ne li tax Yaxya Ibnu Saïd ak Malik, maa li tax ñu weddi ko daal, maanaam duñu kii ci moom, sababu rëyum moo tax daal, mooy kon idéologie bi nga xam ne moom la amoon. Mu ne ba tey laaj nañu wuy juróom ñen ñooy mawali Ibnu Abbas, mu ne Kuraybun ak Suxbatu ak Ikrimatu ak Sumay. Mu ne Ikrimatu nag mooy ci ëpp xam-xam. Ba tey mu ne laaj nañ wuy juróom ci Ikrima, muy Abu Xaatim lañ laaj Ikrima ak Saïd Ibnu Jubayr, kan ci ñoom ñaar moo gën a xam tafsir? Mu ne ko asxaab Ibnu Abbas xiyaalun ala Ikrima, maanaam ñoom ñëpp njaboot lañ ci Ikrima. Loolu mi ngi ci al-Jarh wa Ta'dil, daa mel ne safha 88 juz 9.
C'est wax dëgg Yàlla, Jabel la kenn comprendre. Wër na Yàlla, dañ laa rus nii rek.
Daa nekk di dëbb Ndox boobu léegi Jabel kenn xamul li ngay Kenn comprendre li ngay def.
Barke Yàlla, dañ laa rus nii rek, mais kenn comprendre kenn.
Li ma wax dégg leen ko maanaam Abu Xaatim
Ñëw tey taal sa écran te sa téere di lire boobu ba léegi, mais doo ñu dimbali tamit.
Abu Xaatim moo wax ne maanaam maa ngi jëm sax Abu Xaatim
Déclare, décline ta position, maanaam waxal yow lan nga bëgg a def, lan la loo bëgg a def, lan la.
Non, man yow laay kii yow laa bëgg a convaincre.
Seen Jabel, maa ngi lay ziar bu baax, di la baalu ak Xam naa man ma joxe Ma joxe sama mawqif ci Ikrima Mawla Ibn Abbas radiallahu taala anhu.
Waaw kay. Oustaz maa ngi lay delloo ziar.
Man moom dama bokk ci ñi nga xam ne dañ ko boole ci fiqaati. Xaw ma ban xadis ngeen doon débattre nag, maanaam waxuma ci jëmmi xadis bi ngeen doon débattre ba Ikrima jóge fi juddu fi, waaye man maa ngi ci jëmmi Ikrima Mawla Ibn Abbas. Te li tax ma jàpp ni fiq la ci tënk, ndax débat bi moom, waaye man dama yaakaar ni Cheikh Baye daf leen jabar, parce que débat boo xam ne danga ciy jaare ñàkk sa xel moom, xam naa ni kii bokk na ci yu may sukkandiku. Foog naa boobu rek laay jox sa après bàyyi mbokk yi ci Misaanul I'tidaal ci juzu bu njëkk bi, safha 342, wala ci tarjama Ikrima rek ci Misaanul I'tidaal ci début bi. Imaamu Zahabi dafa wax ni Ikrima mawla Ibn Abbas radiallahu taala an ahadu awiyatil ilmi takallama fihi li ra'yihi la li xifdihi fattuhima bi ra'yihi alxawaarij. Mu ne Ikrima mawla Ibn Abbas kenn la ci ngonki xam-xam yi.
Oustaz Mohamed, baal ma, li ngay indi noonu da nga ko indi pour dëgëralee ko ne Ikrima siq la.
Waaw, exactement.
Barakallahu fiik.
Voilà. Léegi nag
Oustaz, xam naa da ngaa yéex, Oustaz, baal ma de, baal ma ci dog bi, xam naa da ngaa yéex a ñëw, mais lii jaaroon na fi ci commencement bi, mais continuer.
Ah non, c'est bon, bu fekkee jaar na fi kay kon baax na, ma bañ a baam comme dama am lu war a te.
Man am naa deux questions de.
Macha Allah. Waaw.
Salaamaaleykum.
Man daal kon loolu bokk na ci li ma jàpp ni riwaay yi Cheikh Baye indi moom yu bëree bëri wér na, mooy yenn wax yu ñuy wax ci Ikrima. Waaye nag loolu dama jàpp ni du jarxu ci wàllu xifzam, du jarxu ci riwaayam daal, yaani du jarxu ci riwaayam, gis-gisam ak yenn pas-pasam yi moom foog naa du jarxu ci riwaayam daal. Loolu laa bëggoon kii rek, waaye comme jaar na fi, macha Allah. Diouf, bismillah.
Maanaam Wax ji moo doon ndax Ikrima siq la wala du siq.
Salaamaaleykum. Si si Seydi Jabel.
Naam.
Seydi, dama am benn question, même ma posé ko.
Wax ji mooy bokkoon na ci li mu wax ni moom Ikrima mawla Ibn Abbas, jamaa yaani mbooloo dañ ko tawfiqal. Waqad wathaqahu jamaatun wa atamadahu al Buxaari wa amma Muslim ba kii bi jeex, yaani mbooloo dañ ko tawfiqal, te bokk na ci ñi sukk ci ñu jàpp ne moom fiq la mooy imaamul Buxaari. Di lee Muslim moom xaw na def kii ci moom sax, bëriwul noonu xadis ci Muslim ak Malik, mais jàpp nañ ne ay jàpp nañ ni fiq la ci wàllu hifzam daal.
Muslim sax nettali na ci moom.
Waaw, même Malik nettali na ci moom.
Benn xadis xawma.
Voilà.
Muslim naka la ko génnewee, Nasir? Ok, man am naa
Nasir Diouf, yow Nasir xàmmewul loolu, bu ko dugal. Nasir dafa xàmme ay maqrunan bi xayrihi wala maa xayrihi.
Léegi man ñaari question sax laa amoon, benn question.
Xam naa ko de.
Benn question.
Nasir moo bëgg a lang. Waaw, bismillah, continue.
Léegi benn question bi, kii moo ko moom, sëñ Cheikh Baye, mooy dama koy laaj ne ko jarx bi nga xam ne mu fassal la, mooy dañoo jarx nit ki wax lu tax ñu jarxu ko, ak tawfiix bi nga xam ne rek mu dañoo tawfiix nit ki ak jarxu mu fassal, ban lañ fiy taqdim ñoom ñaar buñ dajee? Beneen question bi Nasir moo ko moom, ma ne ko hadis bii ñuy wax ni man baddala diinahum faqtuluhu, Buxaari yi fan la ko indi? Ba xam ndax Buxaari yi si hadisul baab la ko indi wala da ko indi si mutaaba'a des shawaahid?
Bon, pour question bi nga ma laaj, jarxu mufassar moom la ñuy jiital ci tawsiq boo xamante ne xayru mufassar, surtout bu fekkee tawsiq bi amul dalil te jarx bi am na ay fait yu koy confirmer. Et par conséquent boo xoolee Ikrima, jarxu yi ñu ko jarxu yëpp mufassar la. Kii daf naan la gis naa ko mu def nangam, kii ne ko dégg naa ko mu wax nangam, comme riwaaye boobu ñu jëlee ci Saïd ibn Jubayr, mu yónnee ay taalibeem ne dem leen ngeen laaj ko, da ngeen jàpp laaj bi, jàpp tontu bi. Xam nga loolu c'est des faits yu ñu mën a kii, yu ñu mën a teg baaraam. Biñ ko laajee ba ñëw, mu daal ne leen fen na, li mu wax du dëgg. Kon jarxu na ko jarxu bi nga xamante ne ni daf koo basé wu ci dalil boo xamante ne buñ mën a gis la. Bokkut ak kuy ñëw rek ne la diw sàngam daif la, lu tax nga ne daif la? Noo xaw ma, comme ni Nasir di def, diw sàngam daif la, lu tax nga ne daif la? Noo xaw ma, en tout cas daif la. Mais kii dafay def jarxu mufassar, kii def ne la gis naa Ikrima mu taxaw wax nangam wala mu def nangam, kii ne la Ikrima da daan def nangam wala daan wax nangam. Donc du jarxu mufassar muqaddamun ala tawsiq wala ala taadil, comme niñ koy waxee.
Sama question bi, macha Allah, loolu laa si jublu woon rek pour wane ne comme jarx yi nga xam ne ñoo tàbbi si moom, boo xoolee yëpp yëpp wala 97% yi wala 98% yëpp mu fassar. Bu nekkee am na boo xam ne du mu fassar moom tegaguma sama bët. Léegi Nasir, sama question bi.
Maa bañoon a métti bopp gaa yi rek, surtout Nasir ak Jabel moo tax. Mais yooyu noonu yëpp xam nga ne su ma leen ci dugaloon ak ay kali alfazu taadil ak alfazu jarx, soo moytu dafay jékki-jékki ne dafay julli ji fajar te fajar jotagut. Nasir, ñëwal ci question bi.
Question bi mooy lan sax?
Mooy Buxaari yi dafa génnee xadis bi si xadisul baab la ko indi, mooy xadisul asl, wala daf ko indi si mutaabaxa des shawaahid?
Non, ci xadisul baab la ko indi, ci wàllu xaddul murtad ak yooyu noonu ci la ko indi.
Diouf, maa ngi lay fàttali Nasir xàmmeewul xadisul baab ak mutaabaat ci Buxaari.
Ah, man de si xadis bi ma gis nii, xaaral ma xoolaat numéro bi incha Allah daqiqa. Bi ma gis de moom indiwul ko fi xadisul baab, xadis si mutaabaa des shawaahid yi la ko indi. Te sëñ Cheikh Baye mu ngi may mën na ma seede, Buxaari xadis bi nga xam ne moom lay indi pour ixtijaaj, pour layee ko, si xadisul baab la koy indi. Mais mutaabaa des shawaahid yi moom mën na doon sax xadis bu daif. Te en général tamit chartam sax dafiy génn bu ñëwee si mutaabaa des shawaahid yi, mooy xadis bu muy indi si mutaabaa des shawaahid yi des fois day doon xadis bu nooy boo xam ne duñ ko mën a du xayru saalix lil ihtijaaj kay. Loolu moo tax xadis bi Buxaari yi bu mu ko indee nii sax daf ko indi, indiwul ko pour layee ko de, mais daf ko indi rek pour wéttaliwaay, pour wéttali ko ak si xadis bale, mais pas pour layoo ko.
Loo wax? Wala réseau bay dem.
Non, débat laay bañ mu tijjeeku waat.
Abonné absent. Bon, après mën nga def recours, ah, bu ko defee ñu jox la kii comme niñ def Maroc ci Sénégal après 2 mois. Mais Diouf, li nga def ni kenn du ko def, jullit du ko def. Biñ baaluwante ak yàggul ma tagut semaine ci Korité bi, kenn du ko def.
D'accord ma ak moom de, mais damay bañ débat tijjeeku waat rek.
Lu Juuf lëntal.
De loolu kay boo ko dajee moom daa jàppal ne daj nga kii ñi nga xam ne ñoo def ñoo génnee kii.
Lu ñuy daj, lu muy daj foofu?
Non, mooy sëñ Cheikh Baye dafa leeral ci jagu mu fasal question bu ma ko laaj jagu mu, parce que ñëpp mu hadis yi moom dañoo ne jagu mu fasal moom ñuy tax dim si taw
Moom jarx mu fasal boobu sax waroon naa cee tontu, mais ba léegi damay bañ débat kii rek parce que jarx amul fii, maanaam yi wérut, yi jarx yëpp wérut.
Ok, beneen bi moo di mooy Buxaari xadis bi daf ko indi si xadisul baab wala daf ko indi si mutaabaa des shawaahid? Te boo xoolee boo delloo da ngay fekk si mutaabaa des shawaahid la ko indi, mais indiwul ko si xadisul baab bi. Ko te Buxaari moom mooy manhaju Buxaari yi mooy premier xadis bi moom si lay tënku si charte yu mu teg, mais yeneen xadis moom day nooy des fois.
Mais xadis boobu yeneen xadis danañ ko wéral, am na yeneen xadis yu ko wéral, am na wax ne.
Mais Buxaari xadis bu mu indi si Ikrama nii laa la wax, bii mu indi indiwul ko pour layoo ko.
Non, mais xadis bi li muy dëgëral, li muy saxal ci wàllu man baddala diino googu noonu, da nga fekk ci yeneen xadis yu mel ne comme dañuy wax ne jullit du dagan rey ko ci lu dul ñett, wala xadis yu benn wéru ci.
Xadis yooyu yëpp tey xadis boo mën a indi muy wax fi wàll kii da ngay fekk ne dafa amoon ñu mu doon waxal wala aayaat alquran yi sax da ngay fekk ne loolu moo tax man xadis bi góor gi doy na ma seede. Buñ ko njëkkee indi si panelu benn yéefar, balaa may dellu si sanad bi wala may dellu di xool, dama ne leen carrément boo jëlee xadis bi si sens bi nii si zaahiru xadis bi da ngay fekk ne boo istinbaatee mooy aayaat yi nga xam ne ñoo ñëw di wax si wàll kii da ngay fekk xadis bi dafay uute moom, dafay am taxaarut. Loolu moo tax xadis bi man loolu da ngay njëkk daj te boo da ngay am taxaarut tey. Bëgguma di nekk di gën a xóotal parce que mais ma jox la benn tey aayaat yi nga xam ne dañuy ñëw di wax si wàll comme xeex ak yéefar yi wala kii, da ngay fekk ne aayaat yëpp boo delloo si sababu nuzul bi wala nga dellu si munaasabaat yi da ngay fekk ne aayaat yi dafay wax kat si raddatul fi'li lay waxee, mais pas al mubaadara. Ah, mubaadara du waxee si mubaadara pour jullit ñi jug daw dem def agression, déedéet, mais dafay def raddatul fi'li mooy ñii kat buñ jugee pour pexeel la wala ñu jug pour dal sa kaw riposte. Mais hadith bi moom dafay ñëw di wax carrément ki nga xam ne changé na diine mubashara rek dama dal si kaw.
Non, man wax baal ma, man waxuma ci xadis bi képp, maanaam xadis yi génn ci maanaa bi.
Waaw.
Xam nga da nga fekk la yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salaas boobu ñett salaas yooyu mu tudd ndax
xadis bi génn moo xamaguma xukmul xadis yi wax dëgg Yàlla.
Moom laa la wax sànq, moo tax ma ne la xadis boobu noonu da nga fekk ay ahadis yu génn ci maanaa boobu noonu.
Léegi mais
Xadis, non, xadis boobu ak bi bokkuñu maanaa sax, xadis boobu bi bokkuñu maanaa.
Léegi yow xadis bi ma wax ni lan la?
Xoola, boo xoolee xadis boobu noonu, wa taariqu li diinihi al mufaariqu lil jamaa. Al mufaariqu lil jamaa mooy ki nga xam ne dafa mooy, te boo xoolee mufaariqu lil jamaa mooy al xawaarij, dama xool loolu la di, mais pas ki nga xam mooy laa yaxlu damu imri'in muslim illa bi ihda salaas ak sayyibu zaani.
Juuf déedéet, taariku li diinihi kay mooy ku bàyyi diine bi rek.
Mais lu mu si teg, lan la si teg?
Waaw, non, waaw, mais ki bàyyi diine bi génn na jamaa bi, génn na jamaatul muslimin.
Non, konoon mu yem foofu rek, mais def ne al wa taariku diini al mufaariqu lil jamaa, mu yokk si loolu, te mufaariqu lil jamaa moom ñëpp xam nañ kan ñan ñooy mufaariqu lil jamaa kay. Kon bokkuñu sax sens. Bii daf ne man baddala diinahu, man baddala diinahu faxtuluhu, man képp ku changé diineem rey leen ko. Boo xoolee man baddala diinahu, kon ki nga xam ne dafay changé diineem jugee si nasaraan yi dem si yahudi ya, kon dañ ko war a rey, wala ku jugee si yahud dem si kii, wala ku jugee si nasaraan yi ñëw si islam dañ ko war a rey, parce que man baddala diinahu.
Ku génn lislaam rek.
Lan mooy wan si xadis ne ku génn islam la si wax?
Waaw, mooy ku non, boo changé sa diine kay génn nga lislaam.
Léegi Nasir Diouf, baal ma tuuti.
Léegi bu nekkee damaa changé.
Léegi Nasir, man damaa am dans les faits jamono dundu yonent bi luy weddi wax jooju noonu. Damaa am ñoo xamante ne génn nañ lislaam ci jamono dundu yonent bi te yonent bi santaane wu ne nañ leen rey, ba ci biir Saxiixul Buxaari. Loolu lu ñuy def ak moom?
Comme kan?
Xadis baa ngi ci Buxaari, nit koo xamante ne ni dafa ñëwoon tuub, mu jigi mu murtat nekk nasaraan, génn te yonent bi santaane wul ñu rey ko. On fait comment avec?
Xadis numéro ñaata?
Xaar ma xoolal la ko.
Bi mooy naas yi dellu sababu nuzul: inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zaadu kufran lam yakun llahu liyaghfira lahum wala yahdihim tariqa aw sabilan. Demal xoolaat kii boobu.
Léegi yow Diouf, loolu nga wax noonu, maanaam lu mu ciy xool mu ne.
Ok, dama la bëggoon wax tey.
Diouf, loolu
xaaral, dinaa la jéem a envoyé benn PDF, benn livre. Xam naa léegi naa si dina waxati livre bi nga xam ne jarimatu ridda uqubatul murtad, al imam Yusuf al Qaradawi moo ko taalif. Boo demee nga xool nu mu indee masaayil yi ak nu mu ko kiiwee, nu mu ko defee diraas, incha Allah di nga xam, di nga ixtinaa, incha Allah.
Xaar Seydi, même fii tuuti rek ma sonal Diouf, yàgg naa si ngeen kii.
Kii, baal ma tuuti, ma wan Nasir xadis numéro 36 17 ci Buxaari. Xool ko wala boo xaar ma teew ma taxal la ko. Yaa ngi gis Saxiixul Buxaari, juzu 3, page 359, xadis 3617. Xaddasana Abu Maamar, xaddasana Abdul Waris, xaddasana Abdul Aziz an Anas qaala kaana rajulun nasraniyan fa aslama wa qaraa albaqarata wa ala Imran fa kaana yaktubu linnabii sallallahu alayhi wa sallam fa aada nasraniyan fa kaana yaqulu maa yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu fa amaatahu llahu fa dafanuhu nangam ak nangam. Donc gis nga, yonent bi santaanewul nañ ko rey, dafa tubbi nekk nasaraan, génn nekk ci lam nekkoon ba Yàlla rey ko. Fa amaatahu llahu, pas fa amara nabiyu an yuqtala. Léegi lu ñuy def, maanaam dans les faits, ci jamono yonent bi nit génn ci lislaam te reyuñ ko.
Amaatuwul gi dafa weddi rek, Yàlla rey ko ci saasi, moo tax jotuñu daganal bakkanam. Diouf.
Lëntal boobu jàllul. Seen yebel xawaari ji, lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñoom? Yamraquuna min ad-diini kama danaan wal maariqu wal maariqu. Kon xadis bi doo xoolee si même sens, yóbbu ko si xawaari ji, incha Allah.
Yow ban hadis nga yóbbu ci xawaari ngeen?
Mooy laa yaxillu damu muslim.
Waaw. Jabel day jàng leen te mënul lëntal, parce que bu ne booba daa génn Yàlla rey ko fi ne fekk na xaw nga mën a nit jëmale sa tuuti sax man ngaa jéem a jàppale. Non, waa ji bi ko Yàlla maanaam bi mu génne si diine ji boo fekkul Yonent salaa sa wax xadis bii nii.
Non.
Non, naroon naa ko.
Ndax booba amagul doole wala am na lu doon xaar.
Non. Non. Xadis bi sax jëlewu fi àtte bi ba léegi. Maanaam waa ji dafa génn lislaam, delluwaat
Loolu laa naroon wax. Maame daf mel ne gars yi ñu ngi naan live bi daa tëb de.
Fa ca saasa rek Yàlla daat koy rey.
Laay bi tëbul de, ñoom ñi ñëw tàppatee dañu arrêté tàppatee rek moo tax ñu def noonu.
Yàlla daat koy rey, ñu daat koy suul. Kooku dafa dee, ku dee nan lañ koy reyee?
Naa si déglu sax. Wal faa uli tartibi, loolu la borom laa may wax, ma dégg la loolu ma sax wal faa uli tartibi.
Gaa yi dañoo jàngul loxo bu baax nag.
Mais du tartibul mubashar de, Des fois.
Naam, an kay.
An kay, fexe ba jëlee fi ba jëlee fi loolu rek.
De Loolu xarina sax daf ko weddi, xarina sax dafa weddi loolu si xadis bi. Xadis boo leen liiree da ngay fekk am na xarina bu weddi ne loolu.
Non, an kay xadis bi looloo fi nekk fa amaatahu laahu mooy Yàlla daal koy rey.
Déedéet. Ok.
Waa ji
Seydi Cheikh Baye affiché waatal ñu xadis bi léegi ma woon ko fi lu lay wéetal.
Yàlla ko rey, mais bu ko Yàlla rey dañ koy
Leeral nañ xadis bi, leer na, leer na.
Lii kay leer na.
Amaatoo.
Sëñ Jabel bu ci waxaat, sëñ Jabel bu ci waxaat, leer na.
Leer na, leer na. Fa amaatoo laaw.
Ok.
Kaana rajulun nasraniyan fa aslama wa qara'a al-baqara wa ala imran fa kaana yaktubu linnabi fa aada nasraniyan fa kaana yaqulu ma yadri muhammadun ma katab illa ma katabtu lahu.
Loolu laa soxla, loolu laa soxla. Maa yadri moom bu mu weddee nekkul dafa weddi Yàlla nga ko de, daan na wax lii. Kon c'est-à-dire bu mu mënee, fu mu mënee wax nii rek nekkul dafa weddi si saa Fa kaana yaqul, lu mu daan baamtu la aussi, lu mu daan baamtu la, nekkul lu mu wax benn yoon, daf ko daan wax, daf ko daan wax di ko jàllantu.
Fa kaana yaqulu.
Kon loolu.
Gis nga, xoolal, gis nga fa la jëfandikoo ba tey fa kaana googu ba gis nga ba tey fa la jëfandikoo te wax naa la wal faaw li tartiib lii qaayida luxa la teguma ko.
Déedéet, mais tartib ne nekkul loo xam ne dafay Mubasharatan.
Leer na, leer na, leer na. Dafa kii rek daal di moo tax mu ne fa amaatuwul laaw, gis nga fa amaatuwul laaw, waaw, fa dafa noo, gis nga leer na de. Waaw, su boobu kay moom xanaa beneen waay bi moom leeral nañ ko incha Allah. Ok, léegi yow Diouf nga ne xoolal xadis Ibn Mas'ud bi dafa wax ne laa yaxillu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha illa wa anna Rasulullah illa bi ihdaa salaas an-nafsu bi nafsi wa sayyibu zaani wa taariku li diinihi. Gis nga wa taariku li diinihi la wax, waaw.
Naa wal maariqu li diinihi.
Waaw, waaye man bi ma soxla.
Waaw, ok, léegi boo benn la. Léegi dem ñaar yëpp benn la, ñëw na Sahih Bukhari, ñëw na si Muslim. Léegi da ngay dellu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, hadis yi da ngay def rabt wal muwazana nag, bul fàtte dellu si Sahih Bukhari, dellu si hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax si xawaari ji, lan la wax? Yamraquuna mina diini kama.
Déedéet, man taariku laa la wax de, waxuma la yam
De léegi maari hadis yëpp dañ koy dajale.
Fii moom waxu fi ay xawaari.
Non, hadis yi boo ko bëggee àtte, hadis yi boo ko bëggee àtte, hadis yi boo ko bëggee àtte, da ngay def jàmm, da ngay jàmm hadis bi bu mën a xam hadis bi lan lay firi, parce que des fois hadis mën na ñëw fii kii du mat fii mu ñëw ñu indi lépp maan kii bi yëpp. Léegi defal jàmm hadis bi nga mën a xam hadis ban sens la jëmee. Kon ñeenee si xawaari ji lañ la si kii.
Déedéet, déedéet.
Ba pare al mufaariqu lil jamaa rek, mufaariqu lil jamaa ñëpp xamoon na ñan la.
Lii sa sëriñ Yusuf Qaradawi moo ko dugal ci sa bopp bi. Waaw, lënt bi moo ko def Yusuf Qaradawi.
Xara daaw yi sëriñu Naasir.
Déet sax Maanaam bu dee nit sax bu nekkee xawaarij dañ ko war a rey, kon ba léegi kay rey gi mi ngi fi rek. Te fii moom loolu amu fi moom. Wa taariku li diinihi al mufaariqu lil jamaa.
Nekkul rey wi ñeen di rey, nekkul par exemple dañoo ñoom dafa am yeneeni fitna yi nga xam ne moom lañ créé waat, yeneeni mbir ak mbir lu bëri sax. Boo xoolee fitna yi islam jàll yëpp, xoolal.
Xaar, xaar, xaaral Diouf, wa taariku maanaam.
Wal fitnatu ashaddu min al qatl kay.
Wa taariku li diini, maanaam ki nga xam ne dafa bàyyi diinaam, maanaam loolu la. Waaw, parce que ay bàyyi diinaam kay maanaam daf koy gën a leeral rek, maanaam di wan ci bàyyi diinaam ni mu def.
Non, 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 al mufaariqu lil jamaa yaani jamaatul muslimin ñu fi tàqale ko kii bi jamaa bi ba kanaa génn si jamaa bi rek mooy génn nga si kii bi daanaka ci diine ji.
MC sëñ MC, sëñ MC, sëñ MC da nga maa bëgg a laay fal. Maanaam wa taariku li diini yi moom dafa leeral wax ji. Waaw, jërëjëf, fi moom nañ fi lental amatul, lépp leer na.
Non, fii moom mënoo fee lëntal nag, wax dëgg Yàlla, fii moom amul fi.
Bu leen utiliser moo lëntal, bu leen utiliser moo lëntal. Am na koo xam ne lëntal boobu lay xaar ñu tafal ma ko mu jël ko dem yóbbu. Bul utiliser moo lëntal.
Léegi su ko defee, léegi su ko defee xadis bu xadis bii nii buñ ko boolee xadis Ikrima boobu, parce que xadis Ikrima boobu da ngeen a fekk ku mel ne Buxaari yi, te Buxaari yi lu mu indi rek kii na soo defee.
Buxaari si boppam daf wéralul xadis bi.
Léegi fan la dàqale, fan la day fale xadis bi?
Nañ dellu si manhajam, manhaju Buxaari yi moom xadis bu nga xam ne moom la indi si xadisul baab boobu lay ixtijaajee. Beneen xadis bi moom des fois day génn charte.
Non non Buxaari da koo wéral, Buxaari da koo wéral.
Wéral de, ko wéral de.
Buxaari dafa wax sax, dafa wax ne xamul kenn ci kii yi lu dul dañuy ixtijaajoo ci xadisu Ikrima. Buxaari da ko wéral.
Ci Seyru
Mani fu mu ko mais Pourquoi ihtijaajewul ko si Sahih Bukhari?
Waaw, mais xam nga moom ba mu tawsiixalee kii rek Ikrima rek ci la wax ji jeexee.
Waaw, boobu kay la ko wéral sax xadisam bu mu indi wéral na ko.
Tawsiq Kana Bukhari am na koo xam ne Bukhari mën nga fekk ñoo xam ne Bukhari da leen di mën nañ leen jar Bukhari indi leen xadis si benn kii.
Waaw, mais kii nag Buxaari ci boppam moo ko tawsiix, Buxaari ci boppam moo ko tawsiix.
Mais même bu tey bu ko jàkkoon indil ko xadis, mën na ko jàkk, mais am na fu mu koy indilee xadis. Bëgguma kii, mais mën naa limal kenn koo xam ne Bukhari jàkk na ko te indil na ko xadis si Sahih Bukhari, te xadisul baab la ko indil aussi.
Xam naa li ngay wax.
Waa kay, kon bañ bu loolu du si kii.
Waaw, mais kii moom defu ko noonu, kii daal defu ko noonu.
Lu ko xadisul baab daal fee la ko indil, si xadis bii daf ko indil mutaabaa de shawaahid la ko indil.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.